لنا قد أتى الجود والكرم كما سأل الهالي على زر الحرم.
Mbokk mi, yow miy nekk ci région bi di Diourbel, rawatina gox bi di Touba Mbacké ak li ko wër, sa jaaxle jeex na ci wàllum tabax. Ak seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop, nekk ci tali bii di tali Ndiouga Kébé, jóge ci jumaa ji jëm jannatu, en face station Serigne Gueye. Seen quincaillerie Touba Daaru Minam fàggul na leen lépp lu ngeen di soxlawoo ci wàllum bâtiment, dale ko ci fondation ba, moo xam ciment, fer, béton, suuf ak la ci aju yëpp. Waaye itam fàttewuñu ki nga xamante ne ni dafa tabax ba noppi bëgg a taaral këram, ndax ku wax kër wax taar. Moo tax fàggul nañ leen ay peinture yu rafet lool te am qualité te taaru lool te baax lool ci seeni kër. Fàttewuñu leen ci ay làmp, làmp yu baax lool te taaru lool te leer lool, moo xam lampe chambre, moo xam lampe salon, moo xam lampe véranda yi, ba ci làmp yi ngeen mën a leeralee seen bitti kër. Mbokk mi tabax ba noppi, fàttewuñu la ci sa wàllum salle de bain, moo xam ay lavabo, moo xam ay serrure de porte, moo xam lépp lu ngeen soxla ci liy taaral seen kër. Doxantu leen ndànk ci seen quincaillerie Touba Daaru Minam, en face station Serigne Gueye, gérant di Assane Diop, nekk ci tali bi jóge jumaa ja jëm jannatu. Ku yegg foofu sa soxla dina faju, moom sax mën na laa tabaxal sa kër ba mu noppi ci prix bu xéewale. Kon yow mi bëgg a tabax, bul jaaxle ana foo jëm, doxantul ndànk ba seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop. Seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop, ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yépp. Waaye itam seen quincaillerie Touba Daaru Minam Diop et frère, gérant ba di Assane Diop, mooy ñaanal Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Bassirou yépp.
والمفرد الحلام وما يزال الباري المالك سمادا فجائل ويولا كله الألام.
مع التبائي والتمائي حاصل كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. وإني العلم وسني الماء وعملا وأدبا وفهما. ربي لكسب العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانع.
بزار في الحسنات.
لم يدرك.
Wa barakaatu. Aoudu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi tahirina ajmain. Jërëjëf Sëñ Murtada ci jottali wala ubbite gu am solo googu. Di nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay te di leen jéggulu itam ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a yëkkati, te muy kàddu yu xaw a diis a yëkkati nag ci ñun. Buñ ko sañoon a gàntu tamit dañ koy gàntu, ndax xëy na barab yu ne sax danañ fay toog di yëkkati kàddu ci yeneen fànn yu bokkut ak bii ñu ñuy waxloo, ak ci barab yu wuute itam ak barab bii nga xam ne fi lañ toog. Wuute gi nag leen rek moo ko waral, mooy toog ci sa ay kanami kilifa, say wayjur yoo xam ne ñoo la lépp, ñoo la jàngal, ñoo la yar, ñoo la tette, ñoo la loo xam daal ci gàttal ñoo ko def ci yow. Ba pare toog fa di wax ci diine boole ci nga xam ne moom lañ la doon jéem a jàngale, di la ci jéem a yar, loolu moom lu diis a diis la. Buñ ko sañoon a wax sax dañuy wax challenge. Challenge baatu anglais la boo xam ne moom la tubaab di wax défi wala taxaddi ci arab. Buñ ko sañoon a wax loolu la ñuy wax ni moom la, ndax daa mel ni rek kuñ doon jàngaloo ba mu yàgg ñu ne la ñëwal tari, loolu lay xaw a niru. Waaye nag ab dongo bu ko ay waajuram challenge itam, challenge bi du jafe, ndax kaay tari moom ñëw tari mokkal kala doon jàngal xam ne ci njàmbaaram la moom, ndax moo def ci yow li ngay tari, wala mokkaloo ñu fëgg sa bopp ne la demal gën a góorgóorlu rek lay doon, ñaar du ci jot. Moo tax xëy na du jafe lool. Waaye muy daal kàddu yoo xam ne yu diis a yëkkati la ci barab bii. Thème bi tamit xëy na thème la boo xam ne ci yeneen i barab du woon a jafe, du woon jafe ñu àddu ci, waaye ci barab bii moom xaw naa jafe, muy masuliyatul xalaf tijaaha warithati salaf. Defe naa loolu mooy liñ làmboon ci liñ waxoon rek, mooy warteefu ñi fi nekk ci sàmm ndonol ña jiitu woon. Defe naa loolu rek mooy gàttal gi. Loolu nag mel na ni jamono jii moom mat naa tomb la boo xam ne mat naa taxaw jàngat, ndax jamono la joo xam ne ju siiwee waxtaane ay maam la, ak di leen tudd, ak di leen màggal, ak di xeeñtu seeni saawo, seeni jeexit. Moo xam nag maam ya yu baax lañ baa yu nekkoon ci safaan, maam yu ci ne rek gis nañ jamono jii moom ñu ngi leen di waaw waggaraka waxtaane. Mu mel ni kon dina jaadu ñu laajte jan maam la jan salaf moo mat a waxtaane, moo mat a xeeñtu ay saawam, moo mat a topp. Gannaaw bu ñu xamee ne nag mag ñi moom responsabilité bi ndaw ñi am wala ñi fi nekk giñ am ci ndonol mag ñi ñaar rek la: jokk ak roy. Jokk ak roy rek moo ci nekk. Bu dee mag ma mbokk la, jegeñaale la, baax na wala baaxut, yow jokk moo la ci wax. Jokk ak mbokk moom, mbokk mu baax ak bu baaxut a ci yam, dañ ko war a jokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne dégg na ba tàyyi muy jokk ay bokk yoo xam ne ci jaahiliya lañ seqoon ak i maamam, ci jamono ya nga xam ne lislaam sax amagut. Bu dee roy nag moom daa am tënk. Tënk bi moom itam mooy na doon ku baax, ñu di ko roy ci lu baax. Moom moo xam mbokk la, moo xam du mbokk nag, su boobaa moom bu dee mag mu baax mu fi ne woon ñu xam ko ci mbaax, su boobaa roy ko lu jaadu la ci ñi ñëw ca gannaawam. Kon day mel ne responsabilité bi lépp boo ko tënkee lu génn ñaari baat yooyu mooy jokk ak roy rek. Bu dee nag Mbokk la moo xam ne da caa boole woon baax, su boobaa day gën a yomb, ndax da moom mbokk ma ngay jokk, mbokk ma itam ngay roy, waaye mbokk moom ala kulli xaal lu ñuy jokk la. Kon day mel ne responsabilité bi njëkk ci bi nga xam ne ñi fi nekk ameel nañ ko wala sàmm ndonol ñi fi jiitu woon, li ci njëkk mooy jokk li ciy bokk lépp ñu di ko jokk. Jokk googu nag moom yaakaar naa alxuraan ak sunna ak wax yi borom xam-xam yeeg waxi sëriñ bi moom moo ci fees dell, jokk bokk moo ci fees dell. Xëy na bu dee alxuraan xam nañ ko, suñu maam yu jigéen yële ak suñu yaay yi ak suñu tante yi ak suñu mag yi ak rakk yu jigéen yi, ñoom ñooy gën a laaj ñu teqantal ñu wax leen mooy lan. Yaakaar naa bu dee mooy rek la ngeen ñu yóbboo woon ca daara ja ñu di ko jànki, te muy téere boo xam ne sonn ngeen lool ci ñu wattu ko. Téere boobu nag mooy li Yàlla wax, Yàlla mooy ay waxam, wax ne fii laa bëgg ngeen jaar, fii laa bëgg ngeen jaar, lii laa bëgg ngeen def, nett li nett li nett li, loola mooy alxuraan. Bu dee sunna itam mooy ka fi Yàlla yónni woon ci yéen, ni ko boo demee nga waxal ma, nga leeralal ma ñee sama wax ji li ci nekk lim làmboo. Ba mu ñëwee fekku leen fi, waaye am na ñu fi fekkoon, mu leeralal leen ba noppi jox leen yóbbal bi ne leen ñii ñëwaat bu ñëwee ngeen leeral leen ko. Mooy yóbbante ba mu fi bàyyi woon, bàyyee leen ko ngir ñu leeral leen alxuraan ak sunna, ngir ñu leeral leen alxuraan. Loola moo tudd sunna. Bu ñu waxee sunna loolu rek lay firi, mooy jàmbaar ji Yàlla yónni woon ci ñun ñëpp, bu ñu ñëwee fekkuñu fi ñun, mu am ñu fi fekk, wax leen lañ ko yónni ba noppi daat ne leen bu ñeneen ñii di ñëw ñëwee ngeen waxal ma leen ne leen lii ak lii ak lii la Yàlla yoxoon mën naa leen ko wax. Fu ñu déggee sunna loolu rek lay firi. Loola nag waxtu wu ne am na mag ñoo xam ne moom da leen di nam mat ci ñuy gën a jottali yóbbante boobu ñuy ñëw. Noonu la ko doon defee ci ñu baax ñi fi jiitu woon ñëpp, ba sëriñ bu mag bi ñëw mu gën ko feddali, moom itam mu def ca lam war lépp, nga xam ne jot li na bu baax a baax yóbbante ba nga xam ne moom la suñ borom yóbbante woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñun ñii, ba noppi tàggat ay mag ne leen nañ ko jottaliwaat ñii ñëw, ñooñu di ko jottali, ñooñu mu tàggatoon wala ñam tàggatoon tàggat leen nag, kii ñu daje ci këram tey ci ñooñu la bokk, doon jottali yóbbante boobu. Yaakaar nañ ne li ëpp ci ak dundam ci loolu la ko def, buñ ñemewut a wax ne sax dundam gépp ci loolu la ko def. Yóbbante booba nag ak alxuraan jii nga xam ne moom la yóbbante booba di leeral, daa fees dell ak digle ñu jokk ak bokk gi nga xam ne ñi fi jiitu woon la ak ñi fi nekk di dund. Kon dafa mel ne responsabilité bu njëkk bi moom mooy loolu. Loolu itam buñ demee ci suñu alxuraan dinañ ko ca fekk lu baree bari suñu borom di tagg ak di wax di digle sax ñu di ko jokk, nga xam da koo digle. Moo tax fa muy waxee ci afama yaalamu, fa mu waxee innama yatadakkaru ulul albaab, da teg alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almithaq walladina yasiluuna ma xam téere Yàlla bi jàpp ci yemuñoog ñu dut ñoom. Ñooña nag mooy ñi yewwu borom xel yi nga xam ne kóllëre gi ñu wëllërante woon ak Yàlla ne dafa digle ku ko jokk ba noppi su ciy wax di ci waxe noonu. Xam ne foo xam ne day wax walladina yanquduuna ahda Allahi min baadi mithaqi wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduuna fi l ard ulaika lahum laana wa lahum suu daar. Loolu yonent bi firi waa yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne mooy firi na ko di wax ne ñii firi liñ wëllërante woon ak Yàlla di ci bokk di dog li Yàlla digle ku ko jokk, nee na ñooñu di dox di yàq ci kaw suuf si, mooy dog li Yàlla digle ku ko jokk mooy ak bokk. Nee na ñooñu rëbbu moom Yàlla, rëbbum Yàlla ñeel na leen, te tamit ëllëgee mal xiyaam te kër gu safaan ga lañ jëm, wala hum suu daar. Loolu moom wax na ko feneen itam, wax ne ñooñu perte ñi, ñooñu perte ñi ca suratul Baqara waxaat na ko fa, alladina yanquduuna ahda Allahi min baadi mithaqi wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduuna fi l ard ulaika humul xaasiruun. Loolu lépp day waxi suñ borom la. Wax na itam ne ñaare ñi seen poos fees ñoom danañ koy faral di def dagg ak bokk.
Waaye nag ku ko ci def, nee na Yàlla moom rëbb na la, wax na ko wala ma ne la gan rek nga xeeb say bokk wala nga dog leen. Wax na fa hal asiitum in tawallaytum an tufsidu fi l ard wa tuqatticu arxaamakum ulaika alladina laanahum allahu fa asammahum wa ama absaarahum. Xanaa goreediwu leen ba saa bu ma leen defalee ay xéewal rek ngeen tàmbulee wër di yàq ak dog seeni bokk. Loolu de ku ko ci def, Yàlla nee na Yàlla moom rëbb na la, te itam ëllëg man xiyaam ñooñu mooy ñi nga xam ne seeni bët du gis. Wax na ci ay barab yu bare bari yoo xam ne xam naa guddal gi du ko jar. Ci sunna itam, te mooy yóbbante boobu nga xam ne yonente bi waxoon ne nañ ñu ko fi bàyyil, su ñëwee ñu wax ñu ko. Yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ci ne amul benn bàkkaar bu gën a yayoo boroom Yàlla gaaw ko mbugal fii ci kaw suuf, te mbugal ma du wàññi dara ca mbugal ma ko Yàlla dencalaat yowmal xiyaam. Amul bàkkaar bu ci gën a gaaw ci loolu mbewte ak dog ak bokk. Mbewte moom xam nañ ko, dog ak bokk mooy kon ñàkk a jokk say bokk. Loolu itam ñëw na ci ay barab yu baree baree bare ci sunna, ñëw na ay barab yu baree bare itam ci njàngale sëriñ bi. Dénk na ba tàyyi nit ñi ñu koy def, moom ci boppam daan na ko def. Mooy tax du jar guddal ndax waxtu bi ba léegi. Xëy na wax rek, xëy na luñ mën a dundale ak bokk nag ci lan, ci naka lañ koy jokke. Ndax bu ñu waxee ne jokk bokk am na solo su toll nii, dog ko itam yegg na ci suñ boroom fii mu ko yegg, dina jar ñu wax nes koy jokke. Liñ koy jokkee nag, li ci njëkk mooy jokk ku la dog. Loolu moom Yonent bi wax na ko, xadis bu siiw la, ku la dog na nga ko jokk. Loolu Abdullah ibn Omar wax na ci wax yonent bi di nettali ne yonent bi alayhi salaam wax na ni jokk ak bokk nekkut ci kii moom a jokk naa ko jokk. Nee na loolu moom fayante ay bor la rek. Kii moom damay seet si dama koy seeti, kii may na ma yitte dama koy may yitte, kii kat jox na ma cër dama koy jox cër. Nee na loolu du ak jokk ak bokk. Nee na waaye jokk ak bokk dëgg mooy mbokk mi la dog nga di ko jokk moom, ki nga xam ne mayu la yitte, du la seet si, du la nemmiku, nga di ko jokk. Nee na loolu moo tudd jokk bokk. Waaye ki lay seet si moom da nga koo fay borom rek, ki lay jox yitte di la jokk kooku nee na da nga koo fay borom. Loolu Abdullah ibn Umar nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko jàngalee. Kon li ci njëkk mooy seet ci bokk yi ñi nga xam ne moom mel na ne xaw nañoo gàttal seen tànk ci yow, gàttal seen yitte ci yow, nga yëg ñooñu, fonk leen te di leen toppatoo. Du wàññi dara nag ci ñi lay toppatoo ko jox yitte yi dem nga jox leen yitte. Waaye bee moom moo tudd dëgg dëgg jokk ak bokk bi nga xam ne ki la dog moom nga koy seqante. Bi ci des moom da ngaa gore rek, ndax ku la jokk nga jokk ko, ku la jox cër nga jox ko, loolu mooy li jaadu, mënoo la neen. Nee na bokk na ci liñ koy jokkee tamit di sarax say bokk, bu ñi ngi ci tane nga di leen sarax, di leen boo amee looy génne nga jëme ko ci ñooñu jiital ko. Loolu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo wax ni ci Nasaa yi buñ ci demee dañ ko ci fekk mu wax ne sarax ab miskin, loolu sarax la tudd, ki ñàkk amut nga di ko sarax, kooku sarax la tudd. Waaye nag bu dee ci say bokk nga ko jëmale, nee na ñaar la, ab sarax la ba noppi nekkaat jokk ak bokk itam, ci am ñaari tiyaaba. Loolu Nasaa yi ma nga ca. Am na sax ci beneen xadis boo xam ne day wax ne sarax bi gën ci sarax yi mooy bi jëm ci mbokk mi nga xam ne dalaa noonoo, nga yëg ne kii ab noonu la, dalaa noonoo, xëy na boo amee looy génne te fas yéene ko sarax yi nga jëmee ko ci kooku. Loolu tamit wax na ko, inna afdala sadaqa as-sadaqa ala dirrahimil kaashih. Loolu wax na ko. Loolu itam xaw naa niru wala luy dëggal aaya alxuraan ba waxoon ne idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Mooy ndax mbokk mi dalaa noonu, waaye yow nga yéene ko ci sa alal, di ko defal ci sa alal, nee na loolu dina xëcc ak xaritoo. Suñu boroom wax ci alxuraan ci waxi boppam ne mbokk mi nga xam ne daf lay noonoo moom del seet nam gën a rafete ci jëflante rek ngay jëflanteeg moom noonu, ndax loolu boo koy def suñ borom mën naa mujj def leen ngeen di ay soppe yu jege yu xaritoo. Fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Kon loolu itam day dëggal xadis bi nga xam ne moom laa tudd léegi.
Bokk na itam ci niñ koy jokke mooy di ñaanal, di leen ñaanal buñ fekkewut, ci fiñ ko fekkewut. Kon wax naa jokk ki la dog ak di sarax ñi ci tane wala di leen jox ci sa alal ak di leen ñaanal. Ñaan goo xam ne nit ki da koy ñaanal ki ko fekkewut. Muslim wax na ni ñaanu jullit bu muy ñaanal mbokkam moo xam ne dafa wuute, ñaan googu buñ nangu la. Te du yem ci ñu nangu ko, ne day am ñaari malaayika yoo xam ne suñu borom da leen di, wala malaaka moo xam ne suñu borom daf koo wax muy ànd ak yow. Saa boo ñaanalee sa mbokk moomu rek day wax amiin ba noppi daan ne Yàlla na la Yàlla defal lu ñuy mel yow itam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Li ñuy def rek Yàlla ñu ko Yàlla boole. Malaaka mi day wax Yàlla na leen ko Yàlla boole. Te ñaanu malaayika suñu borom ci ab jaam boo xam ne day jubal suñu borom du ko delloo. Kon yow sa ñaan nga même bu nangu wutoon, te sax ñaan googu yonente bi moo ci diggee ak nangu, waaye même bu nangu wutoon yow diñ ci am yow la ngay ñaan, ndax malaayika mi da la koy ñaanal. Loolu kon day wane ne ñaanal tamit mbokk ci niñ koy jokkee la, te lu ama am solo la, ndax yiw la ci moom, ndax ñaan nga dañ koy nangu ci moom ba noppi defal la lu ni toll yow tamit. Kon ñett yii yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni des na ci jokke ak bokk. Waaye nag jamono jii moom ku ne xam na ne jamono la joo xam ne nit ñi liñ baaxoo mooy ah diw de yëguma, diw de duma seet si, moom amul solo, yow doo ko seeti, doo ko toppatoo. Yëmul ci loolu, waaye nay tamit ci alal ak ci ñaan. Nit ñi ñaanalatuñ kenn seen bopp sax daanaka talatuñ ko ci ñaan, xamul ak ñaanal keneen moom ku fi nekkul. Alal yi moom beneen affaire la loolu, waaye yooyu yëpp suñu boroom dafa xamle ne, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yu ñuy jokke ak bokk la. Waaye nag jamono yàqu na yàqu ba toll foo xam ne moom yii ma wax yaakaar naa xaw naa jafe lool léegi. Waaye ñu xam ne daal loolu mooy yoonu ak bokk, te noonu lañ koy sàmmee. Responsabilité bi nga xam ne tamit gàllu na ci suñ kaw bi ci njëkk mooy jokk ñi ci li ciy bokk. Loolu itam yaakaar naa lii ma ci wax moom doy na cee jàpp ci ñi ma ko sañ a wax, muy ñi nga xam ne moom samay rakk lañ toll ci di xëy na gëstu. Loolu tamit mooy dëgg-dëgg rek li sëriñ bi doon wax ci ndax ji, ndax lu jafe la li ñu wax nii, nit ki faaw mu xeex ak bakkanam, maanaam woyof toll doo koo man, mooy ki la dog ki la seet si yëgu la nga di ko yëg, di ko nemmi ko ak di ko toppatoo, di yëkkati sa alal di ko jox, ginnaaw bi nga xamee ci moom ne sax xëy na laa, xëy na mu dalaa noonoo, ak di ko ñaanal. Loolu moom wax dëgg kuy fayantoo ba ku amutul woyof, ku jet yarut bakkanam ci loolu du ko tàmm. Waaye nag loolu moo tax dëgg, moo tax mu tudd mbokk, loolu moo tax mu tudd xarit. Boo xoolee sëriñ bi ci nax bi ma ngi koy wax, wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Benn bi yaa koy tànn mooy xarit. Xarit moom comme neex sañ na koo tànn, waaye bokk kenn du ko tànn, Yàlla koy tànn nam ko soobee, boole la fu ko soob, te sañoo mënoo ci dara. Yow mënoo indi, comme mënoo indi sa bopp rek, mënoo tànnal sa bopp ñi ngay bokkal. Bu ko defee nag xarit tamit yaa koy moom sañ nga ko tànn, sañ nga tànn ku ñu la soob ñuy say xarit, waaye say bokk moom sañoo ko tànn, mënoo ko tànnal sa bopp, Yàlla ko tànn boole la fam la boole ba noppi digal la ci lim la ci digal. Sëriñ bi nag nee na ñaar yii dëgg-dëgg, bokk dëgg ak xarit dëgg, nee na moom luy jafe moo la gën a jafe. Mu ne fa huwa alladi ka qawli man jalal xalak inna axaaka alxaqa man yasaa maak wa man yadurru nafsahu li yanfaak wa man ida rayba zamani saddaak shattata fiika shamlahu li yajmaak qultu wa man yuxfi lxanaa li yarfaak. Mu ne dëgg dëggi bokk, dëgg dëggi xarit moo gën a jafe luy jafe, ndax li ci nekk moo tax nee na mooy ni ko ki xam-xamlee mooy ki nga xam ne foo nekk loo nekk mu nekk ci ak yow. Inna axaaka alxaqa man yasaa maak, loo nekk mu nekk ci ak yow. Mooy ki nga xam ne tamit ngir jariñ la dana ko jaral lor boppam, loo xam ne moom loraangeem moo ca nekk, loo xam ne sax njariñam la woon mu xañ ko boppam, xëy na ngir jariñ la yow. Loolu mooy xarit, loolu mooy mbokk tamit. Koo xam ne tamit bu jamono xatee diis metti, jafe-jafe yi wàccandoo ba sa kër nar a tas, mu mën a tas këram ngir dajalewaat sa kër. Wa man ida rayba zamani saddaak shattata fiika shamlahu li yajmaak. Boo demoon ba nekk ci xat-xat, ñu ne kii kat bakkanam bi ngir mu dund ay millions la laaj, Mbokk mooy ki sañ a mën a jël poosam vidé ko ngir yow nga dund. Loolu ku dul mbokk mënu ko, moo tax mu jafe, xarit tamit mënu ko. Mu ne mooy ki nga xam ne tamit bu li nekk ci ayib lépp ci yow, bu ko xamee tam dina ko nëbbu, waggar ko ngir nga yëkkatiku, ngir nga am daraja ji yëkkatiku. Qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak. Loolu nag moom lañ ameel itam mag ñi, mooy ñiñ fi bàyyi te bàyyil ñu leen fi ñuy ay bokk. Lii mooy taxawaay bi ñu war suñu diggante ak ñoom. Bu fekkee jafe na mooy li war, bu dee yomb na mooy li war. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla defal ñu tawféex yi kon man koo jokk. Ñaareel bi nag mooy roy. Bu dee nag lii ma wax moom ci bokk moom, yow baax ak bona ci yam, mu nekk xarit ak mu nekk ab noona ci yam, mooy la ca war. Bu dee roy nag daa am charte moom. Charte bi mooy ku teg tànkam fa ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegoon, mag ñu baax ne tegoon ko fa, sëriñ bi tegoon ko fa, nga teg nga di ko roy fu mu fas yéene fu mu teggee tànkam sa bos tege fa. Loolu mooy roy, mooy charte bi. Bu ko defee nag maam yi itam lu ñuy bari bari ak lu ñu koy tudd tudd, ñetti xaaj la ko suñu borom séddale ci Alxuraan. Xaaj boo xam ni moom royloo wuñ la, toppaloo wuñ la, xëy na sax fàttalikuloo wuñ la. Waaw, loolu bari na ci Alxuraan lool. Yàlla di ŋàññi ñi nga xam ne dañuy tuddoo maam yooyu ak di leen fàttalikoo ak di wane ne ñoom la ñuy roy ci la ñuy def. Buñ demee yaakaar naa ci aaya yu bare bare nañ ko ca fekk. Wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaauhum la yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Waaw, maam ji nga xam ne moom tegu doon tànkam fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon ci bal bañ naan ko bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun, ñu leen di digal li leen Yàlla digal, ñu di ko wax lool. Suñ borom itam xam le na ne ñaare li tax Yàlla lay sëmbërtal wërsëgam ci nit ñi mooy buñ dee jokk ak bokk. Jokk ak bokk bokk na ci liy tax Yàlla di sotti wërsëgam ci kaw nit ñi. Loolu Abu Hurayra nettali na ko, mi ngi ci téere yi wér yi nga xam ne fa la ñuy fekk xadiis ni Buxaari ak Muslim. Yonent bi sax tënkaat na ko loolu lépp rek ngir wane ne lu ci nekk ci ay xéewal yu Yàlla di defal ab jaam, képp kuy jokk ak bokk moom ñaare ñàkk sax dalay jafe ñàkk. Loolu dinañ ko gis ci kanam. Waaye lu mën a xew, jokk ko ak di ko toppatoo, suñu borom dana la ubbil ay bunti wërsëg, te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadiis. Xadiis nag waxoon naa léegi mooy suñu yóbbante boobu rek nga xam ne moom lañu fi yonent bi bàyyiloon, ne woon nañu ko jottali, ku ñëw nañu ko jottali, nañ ko ko jottali. Bi nga xamee ne itam yonent bi wax na lu bare bare ci li muy jariñ moom jokk ak bokk ak sàmm ko, dajaa boolewaat ne sax yi baax yi ci gën a baax bokkaat na ci, yi baax yi ci gën a baax, xam ne wax yi baax ba noppi ne ya ca gënaat ca yu baax yooya bokk na ci nit ki di jokk kóllëre yi ay waajuram, mooy ña ko féete woon kaw. Ñaare nag arab bu waxee bàyyi moom day yóbbaale la ca kaw. Bu ngeen di jàng miraas ca risaala, bu waxee al ab wa in ala lay wax, wala wa in ala, mooy bàyyi maam maamaat maamaat di dem kaw. Ñooñu ñëpp bàyyi la leen arab day wax bàyyi jublu ci ñooñu ñëpp, du wax doom jublu ci itam ay sët sëtaat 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 ba mu jeex. Yonent bi dafa woon alayhi salaatu wasalaam ni inna min abarril birr wala inna min abarril barr, wala ci wax baax na, an yasila al maru wudda abihi. Bokk na ci gën ci yu baax yi nit ki di jokk yi nga xam ne moom la ay woy di leen nammiku ak di leen seeti, bañ leen a cof ci gàttal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def moom ci boppam sax, di léeg-léeg nit romb ko mu ne ndeysaan kii de jamonoy Sayyidatuna Xadija daan na fi ñëw, ak di dem di toppatoo ñooñu di leen seeti. Daan na ko def lu bare bari, nga xam ne xàmmee sax xarit yi ay soxnaam ak di leen jokk, te moom la Yàlla yónni ci nit ñi, bu ko neexoon du ko def. Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne tam moom la ñu nekk ci keppaaram di ci jànge suñu diine ak di ci jéem a jëfee, ku fonkoon loolu la. Ku ne xam na ne am na wëllëre yu bare bare yu mu daan dox, yoo xam ne lim ci daan jiital mooy ñooñu ay xarit yi waajuram Maam Mor Anta Sali lañ woon. Daawul teggi mukk fu mu romb koo xam ne ab xaritu Maam Mor Anta Sali la. Yaakaar naa du jar a guddal ndax waxtu wi moo gàtt, waaye kon ñu nettali ci sax ay barab yoo xam ne jaar na fa juste rek parce que wuutu sàmmuñ dono loola. Loolu itam suñu borom nettali nañu ci ay xeet ñoo xam ne nekkoon nañ fi di góorgóorlu teg seen tànk fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon, fa ko ñu baax ñëpp tegoon.
Waaye bàyyi fi ñoo xam ne ñoo leen sànq wala ñoo sànq seen jëf yooya, daanaka kenn ku leen xool doo xemmeem sax di tuddoo maam yooyu, waxuma la ak di ca bokk. Wax na ci Alxuraan suñu borom ne xeet yi maa leen tàqale, ñii baax, ñii mel naneen. Waaye nag ñi baaxoon am na ci ñoo xam ne seen gannaaw ña leen wuutu xëy na ñi ngi def, wala boog bu dee Alxuraan lañ daan jàng masalan, ñi ngi jàng ci Alxuraan ja te ca jàng nii di mokkal di lëfin, waaye nag foofa lañ ca yem. Adduna lañ jël teg ko ci seen kanam, lu leen neex ci ak mooy ñu nekk ca. Li ñuy wax rek mooy Yàlla dinañu jéggal, Yàlla dinañu jéggal. Ñooñu nag suñu borom wax na ne moom du leen jéggal. Wa qatta'naahum fil ardi umaman minhum as-salihun wa minhum duna dhalik. Ba fa mu ko jeexale wax fa xalafa min ba'dihim xalfun warithul kitaaba yaaxuduuna arada hada ladna wa yaquluuna sa yughfaru lana. Bàkkaar bi ñuy def ba naan Yàlla dinañu ko jéggal, bu teewaatee ñu defaat ko. Yaatihim aradun mithluhu yaaxudu. Loola itam nee na ñooñ am na ñoo xam ne noonu la ñuy sàmme seen ndonol maam. Ña ngay jàng Alxuraan, xëy na ña ngay julli, waaye nag foofa lañ ca yem. La muy digle defuñ ko, la muy tere bàyyiwuñ ko. Loolu itam ñu ñaan suñu borom musal ñu ci ñuy sàmme noonu ay ndono. Am na nag ñetteelu xaaj boo xam ne moom suñ borom dafa digle ñu topp leen, ay maam yu baax yoo xam ne suñu borom ci wax moo digle ñu topp leen, digal ñi ñëw seen ginnaaw itam ñu bàyyi leen xel lool, di leen waxtaane, di leen fàttaliku ak di leen roy. Loolu nag jàpp naa ne moom rek mooy solo si, mooy maam yi lu ñuy bari bari ñi fi jiitu woon, li ci war ñi ci mujj mooy loolu, mooy waxtaane gi ak fàttaliku gi. Benn jubluwaay la war a am, mooy roy, man leen a roy. Bu weesoo loolu rek njariñ li bare. Luñ daje di fàttaliku ay maam, luñ mën a daje di leen ñaanal, buñ ca jógee bu dee teguñu suñuy tànk fa ko ñooña tegoon, jéemuñu di nekk puso ci diggante yi, su boobaa daanaka dañuy dugg ca ñaari xeet yee ma njëkkoon a wax, mooy ñi nga xam ne bañ wutoo seeni maam itam la nga xam ni la seen maam ya newoon newuñu ca. Te loolu xaaj boobu ma waxoon te mooy xaaj ñaareel bi, am na ci ñoo xam ne suñu borom moo ko waxal boppam yonente bi, limal ko ay maamam yu baax ba noppi, ci Aadama, ci Nuux, ci Ibrahim, ci ñëpp, ne ko nag waaye fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawaat fa sawfa yalqawna gayya. Waaye nag ñii kat fi ñu jaaroon, ñoom Aadama, ñoom Nuux ñii, ñoom Muusa, ñoom Ibrahim ñii, bàyyi nañ fi ñu leen wuutu woon ñoo xam ne de ba ñëwee sàggane nañ lool julli, sa topp seeni bakkan, topp seen bànneex, te ñooñu alkande rek la ñuy dajal bu ëllëgee. Julli sàggane julli googu ñu baree bari ci borom xam yi koy firi dañoo wax ni jubluwuñ ci bañ koo def, waaye bañ a sàmmonteeg ak xam ak wormaam lañ ci jublu. Ñetteelu xaaj bii ma wax nag te mooy ñi nga xam ne moom la suñu borom digle kon, wala boog lii ma wax ne moom la suñu borom digle ne moom lañ warlu suñu digg ak maam yu baax ya, te mooy fàttaliku leen waaye roy leen. Moo tax suñu borom ci boppam ci Alxuraan mooy nettalil yonente bi, moo koy fàttali comme nii ñu def nii rek daje di fàttaliku ay maam. Suñu borom a ko njëkk a def ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ko fàttali ay maamam, di ko wax lu baax liñ nekkee woon. Bokk na ci nee na ko kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad ataynaaka min ladunna dikra. Waaw, mooy dinaa la nettali ci xibaar yi sa maam yi la fi jiitu woon, yow itam dinaa la jox ak ab nettali boo xam ne ñii ñëwaat sa gannaaw dañ ciy nettali ko, di ko fàttali ko, te mooy Alxuraan ji nga xam ne suñu borom dañu ciy nettali, dañ ci fàttali maam yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Waxaat na ko feneen fu baree bari, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, lu ma ci jublu maa nuthabbitu bihi fuadak, dinaa la nettali ci xibaar yi sa maam yi la fi jiitu woon, waaye ngir nga dalale ko sa xel. Xam nga yonent bi bu doon kuy moom, bu doon am na kenn ku sëñ te fàttali ko ay maam yu baax, moom la waroon doon, ndax mooy ki gën ci xeet wi. Waaye teewut suñu borom daan na ko fàttali ay maamam yu baax, naan ko itam li ma ci jublu mooy nga dalale ko sa xel. Ba ci ashaabul kahfi fàttali na ko seeni mbir, na ko kat nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wax na ko ci ay barab yu bare bari, xëy na itam ngir bañ a guddal, waaye bi mu ko waxee lu lépp ba noppi dana ko nag lenn rek laa ci jublu, lenn kese, Mooy nga roy leen. Moo tax mu ne ko wa min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim wa ixwanihim wajtabaynaahum wa hadaynaahum ila siratin mustaqim. Ba fa mujj na ne ko ulaika alladina hada allahu fa bi hudaahu muqtadi. Na ne ko li ma lay nettali nii lépp ci say maam yu baax, laajuma la ci genn fay, lenn kese laa ci jublu, mooy nga roy leen, nga roy leen topp ci seeni tànk. Kon roy daa am kuñ ko sañ a def ci maam yi, te mooy kii ñii yonent ñii Yàlla wax ci Alxuraan doon ko nett li yonent bi, ñu tegoon seen tànk fa nga xam ne fa la Yàlla bëgg ko fa teg, di sàmmonteeg ndigle yi, di bàyyi tere yi. Suñ boroom dafa wax yonent bi ne ko ñooñu dama lay nettali seeni mbir, bëgg itam saw xeet di dunde noonu, di fàttaliku maam yu baax yi, di leen nemmiku, di jokk seenu bokk, waaye itam di roy ci ñoom. Daa mel ni ñuy wax ñu wax ñu noppi, waaye daa am ku daan wax, xakim bu daan wax ne ki waxtaan ba yàgg déglootuñ, yow mi waxtaan yaa war a noppi kon, te xam ne déglootuñ la. Loolu yaakaar naa du ji noppilu, kon ki yor micro bi xëy na la ñu war a noppiloo. Waaye mi ngoog, kon sëriñ bi wax na moom ci boppam ne ki war dëgg-dëgg ñu topp ko mooy ki nga xam ne moo doon xeeñ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di topp ay mbiram, te ñooñu mooy ñi toppatoo diine te gisuñ ci ñoom dara loo xam ne lu ñaaw la. Nee na ñooñu moo war, ñoo jar ñu leen di fàttaliku, ñoo jar itam ñu leen di roy. Loolu nag kon maam yi waxtaane ko lu mu bari bari, maam juñ ci waxtaane nañ ko natt foofu rek, seetloo ne daal ku tegoon tànkam ci fa ko yonent bi tegoon la te daan sàmm diine ak di ko toppatoo, ñu xam ne fàttaliku gi itam benn jubluwaay la war a am, mooy roy. Loolu nag jàpp naa ne te foofu lay tëjee daje bi ñuy daje ngir fàttaliku maam joo xam ne jàpp naa ne ñun ñëpp xam nañ ne ñi ko xam boog xam nañ ne dundam gépp ci Alxuraan ak liggéeyal Serigne Touba, te Serigne Touba liggéeyal ko mooy liggéeyal yonent bi, mooy liggéeyal diine. Maam joo xam ne dundam gépp ci loolu la ko jeexal takk. Yaakaar naa kaamil bii ñu doon jànge léegi Alxuraan rek misaal la ci at yam ko bind ak nam mel ci jekk ak ci taaru. Loolu yaakaar naa ku doon wër ñu bind Alxuraan ci seen jamono yu toll foofu seen dund ba noppi mu mel noonu, yaakaar naa say wàññi ci say baaraam nga koy defee. Loolu kon ko jeexoon tàkk ci Alxuraan la. Te ñi jot a xam ci moom lëf itam, liñ xam mooy dundam gépp ci liggéeyal Alxuraan la ko jeexal, mësta bëgg lu wuuteeg loolu, mësta dox jëm ci ak liggéeyal Serigne Touba ci ñi nga xam ne ñooy waa këram, mu fonk leen ak di leen nemmiku ak di am lanteeg ñoom am lanteen ba gën a rafet. Loolu itam mu doon ko am ci ñoom. Kon nag jàpp nañ ne ñii suñ borom doon nettali Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi ne ko na leen roy, ñun ñii itam bu fekkee ne defal nañu tawféex yi dañu nekk ay jullit, muy tawféex ju rëy rëy yoo xam ne mënaluñ ko woon suñ bopp. Te itam tawféex jooju lu ci bari jaare ci loxoom, mu namputal ci suñuy wajur, ñu namputal ñu ci, ndax loolu Yonent bi moo ko wax, moo ne ku ñuy jur ku ne rek dañ laa jur ci fatra, ci diggante boo xam ne xamoo dara, mënoo dara. Mu ne say wayjur nag ñoo lay def ay yéefar baa ñu def la ay jullit. Fa abawaahu yu hawwidaani wa yu nassiraani wa yu majjitaani. Kon bu Yàlla defee nga am tawféexi say wayjur def la jullit, loolu tawféex féetewu ko kaw. Nga amaat tawféex yi ci biir njullit googu itam nga nekkaat ci biir waa kër Serigne Touba, ci njabootu Serigne bi, loolu itam tawféex féetewu ko kaw. Ci biir tawféex ju kawe jooju itam nag Yàlla defal la tawféex yi nga bokk fa foo xam ne ñi musa baax ci réew mi ñëpp yàgg nañoo xentewoo jaxasoo ak ñoom ci bokk, jaxasoo ak ñoom ci lépp. Loolu ku ne xam na ne sëriñ bi néeg yii ñu bokk jël na fa ba tàyyi, njabootam itam feeñ nañ fa ba tàyyi. Loolu nag ay tawféex la yoo xam ne ñun lenn rek moo ci suñu waru warteef, mooy fexe ba yoon woowa ñu teg fa suñu tànk te bañ ko wàcc. Mooy lan? Alquran ñu fonk ko, waaye itam li nekk ci biir ñu jëm koo jëfe. Loolu jàpp naa ne mooy warteef wi, ndax bokk fu baax itam rek rek yam ca njariñ li moom, bu fekkee ne foofu rek nga ci yam, jéemaatoo dara gannaaw, jéemoo caa dolli dara, njariñ li moom bariwut. Ndax bokk fu baax lenn rek moo war a doon njariñ li, mooy du fa soññi koo am lu bare bare loo xam ne boo ko naree def nga xam ne kat fii ma bokk moom lii du fi ab sag, Lii du luñ war a def, nga génnaat ca loola mën a roy li nga xam ne mooy lu baax la ñu baax ñooñu di def. Ndax lu baax dëgg la yomb na, jafe na. Ndax boo dee julli nii rek sax yaakaar ne dafa yomb, am na koo xam ne lu jafe la ci moom, ndax juddewut fu ñu koy defee, xamut fu ñu koy defee, mësu koo def. Yow Yàlla defal la tawféex mu bokk ci yow, nga ñëw itam ci loo defut dara, loo sabab lu wut, Yàlla defal la tawféex yi nga mokkal Alxuraan mokkal gu wér, bokk ci ñu koy wattul suñu borom. Ndax suñu borom mooy koy wattu, tànn ñi ko soob mu def ko ci ñoom ñu ko koy wattul, nga bokkaat ci ñoom. Yàlla defal la tawféex itam nga xamus lëf ci sëriñ bi ak ci lu baax. Loolu lépp nag bu jàllee, yow lenn moo ci sawarteef, mooy fas yéene teg sa tànk fa nga xam ne fa la ko maam ya tegoon, ba bu ëllëgee fu maam ya nekk nga fekk nga nekk fa ak ñoom. Ba nga xamee ne yow mën a doo kulla unaasin bi imaamihim, buñ woowee sa njiit woo say maam nga topp ci seen gannaaw. Jàpp naa ne loolu mooy li warteef li. Kon ñaari tomb yooyu rek la, mooy jokk li ciy bokk, roy li ci baax. Ñu ñaan suñu borom defal ñu tawfeex bokk gi ñu mën koo jokk. Li nga xam ne itam mooy yu baax yi nga xam ne mag ñe nekkoon nañ ci ñaari catégorie yële suñu borom njëkkoon a wax ñu mucc ci, te mooy ñi nga xam ne dañuy wuutu seeni maam sànq lañ ne woon. Kër gii ku ne xam na ne lii fi maam ji di nekk lépp julli juróom mbooloo lañ ko fiy defee, kenn du nekk ci néegam di beru di julli. Ku ne xam na ne daara Alxuraan mësu fee fay, ku ne xam na ne, ku ne xam na ne ba yëpp jeex. Jàpp naa ne nag lii wartee fi tey ñun ñi ñëpp bàyyi leen ci mënoon lépp def nañ ko ci, ndax ñun ñi ñëpp fii bañ fiy juddoo ba léegi daara ji fayut. Julli gi itam julli juróom musta dakk ñu koy def ci mbooloo. Wartee fi nag kon mooy xale yi jël le relais, fas yéene li leen ci war ñoom itam ñu aw ci bàyyi ya, jaar ca jaarin ba gën a rafet, sof ca sax loo xam ne day dolli ab taar te bañ caa sos lu ca bokkutoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Doon sëtub sëñ Daam Jóob kooku responsabilité la, waaye du ndam. Yow day mel ni kon am na lu rëy, ndono lu mag lu diis la war a yenu, ndax war a roy mel na ni am na, waajal nañ ko ci lim ko war a roy mooy lu baax. Nan la ko war a roy mooy dundal ko. Kon yooyu faw ñu xam ko, faw ñu xam mag mu baax mi, faw ñu waajal ndaw li ko war a roy. Waaye bu mag mi amee baax ba noppi te ndaw li ko war a roy war a jël ndono li jox ko ñeneen, moom waajaluñ ko, du ko mën a jox ñeneen. Mooy lim doon wax léegi, walladina amanu fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaa. Maanaam buñ ne ko ñu ngi nettali ne am na waajoo xam ne bi mu faatoo ki ko war a wuutu biñ koy seet ci làmb lañ ko fekk, mu ngemb ba war a sëgg, ñu ne ko sa baay faatu na, yaay ko xalif, wutal ko garab bu mag a mag, ñëw teg ko ci kaw lal bi, mbooloo mépp toog. Waaye bi muy bëgg a tëdd di jaaxaan rek, kaamilu alquran bi nekkoon ci wetu loxo yi wadd ci suuf tasaaroo, mënta fexe ba lijjanti ko, ba jëlee kayitu naa si boole koog Baqara. Kooko mooy kon lañ koy kooko am na ndono lu rëy, waaye waajaluñ ko ngir mën koo yenn jox ko ñeneen. Kon lu am solo, li am solo bokk na ci mooy ndono li, maanaam mag mi war a jël ndonoom jox ko ñeneen, ñi ko war a jël ñu waajal leen. Li ñu leen waajalee nag mooy jàng, jàng ak yar. Defe naa ne ñaar yooyu jàngal leen, yar leen. Loolu mooy tax ñu xam ne ñoom lii lañ fekk, nii lañ ko war a téyee, nii lañ ko war a tegee ci ay loxo bu ëllëgee. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi ci des it niñ koy sàmmee bokk na ci kenn ku nekk ci ñi ne ñi ñuy tudd di tudd sëñ Daam Jóob, wala moo xam doom nga wala sët, nga taxaw taxawaay bu rafet ci ginnaawam, taxawaay boo xam ne mooy bi nga bëgg boo ëllëgee sa njaboot taxaw ko sa ginnaaw. Kenn ku nekk nga fas yéene taxawu sëñ Daam taxawaay boo xam ne mooy taxawaay bi nga bëgg yow bu ëllëgee boo fa nekkatul sa njaboot taxaw ko ci ginnaaw. Waaye ki nga donn nga taxawoo ko taxawaay boo xam ne bëggoo say ndonn taxawuloo ko, loolu it du sàmm masuuliya bi, du ko sàmm, du sàmm ndongo li. Suñ soxna bu wax na léegi ne bokk na ci ni ñu koy sàmmee mooy dundal bokk gi, bokk na ci jokk ko, rawatina ñi nga xam sax jàpp nga ne dañ laa woon ginnaaw nga jokk leen. Wax na dëgg, loolu mooy jokk ak bokk dëgg-dëgg. Waaye ak bokk bu ñu xamee li koy jokk ba noppi war nañoo xam li koy yàq, ndax léeg-léeg ngay jokk koo xam ne bana la bu yàgg, te daa tax mu bala mooy xeeb, ak bokk xeebel moo koy yàq. Maanaam xeeban ay bokk bu ñu xeebante rek bokk yàqu, loo mën a defati kenn dootul gis. Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Bokk na ci ni ñu koy jokkee mooy sàmm ndono li, mooy dëkkandoo yi, dëkkandoo yi mu dëkkaloon, dëkkandoo yi sàmm ko mooy nga yëg leen, sàmm ndono li ci ñoom mooy nga yëg leen, lépp looy def boole leen ca. Bokk na ci ñuy sàmmi ndono li mooy diine ji, te moo ci ëpp solo. Bokk ci Sëñ Daam ba noppi fo nekk ci réew mi ci ab gox, xamoo jàkka ja fu mu féete, loolu mën naa mi ngi am, yaakaar naa amul sax, yaakaar naa xanaa de bokk ci Sëñ Daam muy sa maam wala di sa baay, yaa nga Dakar wala yaa ngi Mbuur wala yaa ngi Cees, waaye gox bi nga nekk moom xamoo am na jàkkam amu ko, wala xamoo fa mu féete, loolu yow sàmmoo ndono li yow. Bokk ci Sëñ Daam ba noppi yitte àdduna di la jàppale ba sa waqf alquran mënoo koo fexe ba jàng ko ci bis bi, ah maanaam kooku yow sàmmoo ndono li, sa waqf, sa jukkib alquran lijjanti nga lépp ba yaa ngi tëdd di sa loxo, sa bopp ci sa loxo, te xam nga ne sa jukkib tey jàngoo ko. Loo doon ci Sëñ Daam yow loo ko doon, loolu ko boo war ko laaj sa bopp. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Maanaam lii nag lu ñu war a sant Yàlla la, ndax am na maam yoo xam ne tey bu seen sët seeni sët dajewoon ci am penc bëgg leen a waxtaane, maanaam ay kuur ak yat dana jóg, ndax duñ bëgg kenn tudd ci moom dara. Am na maam yoo xam ne bëgguñ ko leen nettali dara, boo bëggoon wax ci ñoom sax seeni sët nekk fi dañuy yollee ko naan ko jug dem, bëgg ñoo dégg ci ñoom dara. Kon ko am maam ju ñuy waxtaane ñëpp mën koo dégg, lim jëf lépp di alquran. Kon loolu li muy tekki mooy li ma waxoon léegi, mooy masuuliya bu mag. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Mel na ni nag amut nit ku bàyyi ndono ci kaw suuf lu ëpp alquran. Ndono lu nekk nit mën na koo bàyyi, waaye ku bàyyi alquran, ndonol alquran moom yow ndono li nga bàyyi kenn dootul bàyyi ndono lu toll noonu. Loolu it moo tax kon yow ñi la war a donn nag, war a saytu ndono loolu, ñooñu ñu war a waajal lañ, mooy li ma doon wax léegi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Ñu bañ koo def rek nag di ko ndamoo, wane ne ci nga bokk rek, yem ca kepp, bañ caa yem, waaye nga fexe ba boo ca mënta yokk dara it moom nga sàmm ko ba doo ci yàq dara. Boo ca mënta yokk dara bu ci yàq dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñoo ngi leen nuyu bu baax, kenn ku ne sa turam, sa tur ak sa sant. Gannaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd ba sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dellu di yeesalaat sunu taalibe ak sunu aju ci Mawlaana Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu, di ñaanal bu baax al xalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, suñu borom yàggal ko fi tamee ko wér ba mu àggale mboolem ay naalam ak i mébétam ci lislaam bi ak ci diine ji ak ci yoonu murid, mu ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp, ànd ko ak mboolem taalibe yëpp. Di nuyu bu baax kilifa ak jataay bi di Serigne Ahmadou Mbacke, Serigne Ahmadou Diop mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Dame Diop, suñ borom yàggal ko fi tamit ko wér ak mboolem njabootu Serigne Dame Diop gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di rafetlu kàddu yi fi jib yépp nag, di kàddu yoo xam ne nii lépp ci xam-xam la tegu. Muy ko njëkk a jël kàddu mu Serigne Souhaïbou Diop, nga xam ne mawdu bi mu doon traité, thème bi am na solo lool ci ku ko diglu ak xel. Responsabilité bi am ci diggante ki wuutu nit ki ak responsabilité bi mu ci am, njariñ leeg ñàkk gee jëfe, ñàkk gee ñàkk, maanaam ki nit ki mu wuutu, mu wuutu ko ci anam gu rafet, mooy lam nekke woon ci lu baax, mu wuutu ko ca loola. Loola résultat ba muy jur dëgg-dëgg ca kooka ak ca njaboot ga, ak danger bi nekk tamit wut nit ki ba pare fa mu tegoon tànkam yow nga jaar faneen. Loolu niñ ko war a bàyyee xel ak niñ ko war a moytoo. Ni mu ko traité am na solo lool, yaakaar naa ku ko diglu ak xel rek dañ ci jariñu. Di rafetlu bu baax kàddu yi fi jib bàyyi ko ci Mame Thierno Dramé moom tamit muy lu am solo. Di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp ci liñ fi jibal ci ay kàddu. Mu mel ne tey Ki waral jataay bi nag di sunu maam ju tedd jooju di Sëriñ Daam Jóob, nga xam ne mën nañ ko tudde xaadimul Quraan, nga xam ne alxuraan ju doon dox la, dundam gépp da koo jeexal ci jàng ak jàngale, rawatina nag téereb Yàlla boobu di alxuraanul karim, nga xam ne mboolem ñi ko xam ci loolu lañ ko xamee. Ñun ñii di ay sëtam nga xam ne ci keppaaram lañ nekkoon, mën naa ne moom la ñu joxoon, moo ñu dalal alxuraan, tàmbali ñu jàngal, jox ñu Sëriñ Amdi Jóob mii mu àggale ñu sunu njàng. Ba biñ jàngee ba wattu alxuraan ba bind kaamil, dañoo ñëwaat ci ay loxoom, yoral ko daara ji ci kër gi ba niñ ko noppee gis. Kon ñun yaakaar na am na luñ xam ci moom, muy koo xam ne nii mus sa yamale alxuraan ak dara, muy guddi muy bëccëg, foo ko fekk mu ngi ci téere Yàlla bi di alxuraan. Waxtaanam ak jataayam lépp alxuraan la ak lu baax ak Sëriñ Tuubaa. Sëñ Amdi mën na ci seere, ñun ñi daan jàng ci moom, ku ci masaana mokkal alxuraan rek dalay yebal ci maam daam ngir mu teste la. Nga xam ne da nga daan ñëw bu jullee timis ba noppi, buy julli ji gee nga ànd ak moom topp ci ginnaaw di tari fukki isib di wax ca kaw, buy dem kër Sëñ Sohaybu bi du julli ci. Yaakaar naa ñun ñu ko def, ñun ñu ko daan def ci daara Sëñ Abi ji bëri nañ lool. Mboolem ñi daan jàng ci Sëñ Amdi Jóob mii ba tàmbalee beqi mokkal, moom moo ñuy seet, moo ñuy testé ba xam mokkal gi wér na wala déet. Man mii jaar naa ci maag sa morom yu bëri. Yàgg nañoo taxaw fii ci ëttam bii di ko naafilal alxuraanul karim. Boo demee ci kër Sëñ Sohaybu gii da nga fa fekk ñu bëri ñoo xam ne ni tey biñ bindee seen kaamil ba noppi moom lañ ko it indil mu toppaleen ko. Léeg-léeg nga tase nit ci àll bi sax, benn kilifa ngeen waxtaan ba ne ko Sëñ Daam Jóob mooy sama maam, mun la yii ku mën alxuraan a ngi noonu, man mii moo ma toppal sama kaamil alxuraan. Kon kooku ku bokk ci moom rek war ngaa xam ne am nga kilifa gu mat kilifa. Te téereb Yàlla boobu di alxuraan nag ñun jullit ñi amuñu lu ko gën a rëy. Kon ku mel noonu di sa maam, li ñu wax waroo mu jëpp sa ba mu réer. Buñ la xoolee rek li ñu war a gis yow mooy alxuraanul karim, mooy jikkoom jooju nga xam ne ci la nekkoon moom Sëñ Daam. Taqoo nag ñu baax ñëpp nag, njabootu Sëñ Tuubaa gi amu ci woon frontière, muy doomi Sëñ Tuubaa yi, muy sëti Sëñ Tuubaa yi, muy seex Sëñ Tuubaa yi. Mën naa léeg-léeg nga dem ci kilifa sax waxtaan ba xamal ko Sëñ Daam mooy sama maam, lam lay njëkk a wax mooy sama wëlëre la woon, ku baax a ngi woon noonu te bëggoon alxuraan, te amoon ak taalib, bëgg Sëñ Tuubaa, gëmoon sëriñ bi. Loolu moom li ma koy dégg du xaaj. Kon jot na sëkk nag ñu xam kooku. Xam ko nag mooy ñu fas yéene teg suñu tànk foofu mu tegoon tànkam. Ndono loolu mu fi bàyyi woon muy téereb Yàlla bi, ñu sàmm ko te jàpp ko te téye ko. Loolu nag yaakaar naa ña nga ca yoon wa, ndax boo xoolee lépp ci njabootam, ku ci mel ne Sëñ Amdi Jóob, gis nga ko ni mu taxawee ci alxuraan, lim ñaata nit la mokkal alxuraan. Man mii di wax ak yéen, maa njëkk a mokkal alxuraan ci ay loxoom 92. Te xam naa boobaak léegi li fi mokkal ci ay loxoom ci alxuraan, xam naa dina ko wax, ëpp na 400 nit. Kon kooku yaakaar naa moom li ñuy wax faxalafa min ba'dihim xalfun moom dalu ko déedéet. Faxalafa min ba'dihim xalfun warisul kitaaba yaaxusuuna arada haazal adnaa. Kon moom donn na baayam boobu te yitte jooju mu ne woon muy jàng ak jàngale. Boo xoolee ay sëtam tamit ba tey, Sëriñ Seex mii, yàlla na Yàlla yërëm ko, jóge fi bu yàggul, moom tamit naka jekk taxawaay boobu la doon taxawee, ndax kër gi daara la ko defoon, mu sonn ci lool, daj ci lu ne nag ngir dundal lool. Indi na fi ñu bëri jaar nañ ci, man mi jaar naa ci, Sëñ Sohaybu Jóob mi, Sëñ Moussa Jóob doomam, ñoom ñëpp. Laata ma fi ñëw tamit sama mag Sëñ Abib Mbàkke, yàlla na Yàlla yërëm ko, jaaroon na fi. Kon day mel ne ñoom ñëpp taxawaay boobu Sëñ Daam daan taxawee rek ci lañ nekkoon. Kon nag lii lépp liñ ci war a jàngate ñun sët yi mooy xam ne lu baax rek am solo, te képp ku nekk ci lu baax tamit résultat bi mooy lii rek, ñu lay fàttaliku ci lu baax, ndax lam nekkoon bu doon lu baax tey lii du fi am. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ba ay sëtam xamee loolu ñu di ko fàttaliku, te fàttaliku waaju baax nag day lu am solo ci lislaam. Man arraxa waliyan fa ka annama ahya, képp ku taarixal nitu Yàlla Waxtaane ko ay jikkoom ak dundam, day mel ne da nga koo dundalaat. Dafa mel ne kon Sëriñ Daam Diop dafa teewaat fii di dundaat, ndax nii ñu koy waxtaane, waxtaane ay ak dundam, waxtaane ay jikkoom, fàttaliku ko ci ñaan. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na wa iza mata al insan inqata amaluhu ila min salaas: sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Nee nit ki bu faatoo jëfam yépp day dog ba mu des ñett. Ba ca njëkk mooy sadaqatin jaariya, tabax jàkk ci la bokk, tabax hôpital bu nit ñi di faju, tabax ab tali nit ñi di ca jaar wala aw yoon, jëmbat garab nit ñi di fa toog di jàng alxuraan ak yu mel noonu yépp ci sadaqatin jaariya lay dugg. Ilmin yuntafa'u bihi mooy bàyyi fi ab xam-xam boo xam da nga koo jàngoon, jàngal ko ñeneen, ñoo jàngal ko ñeneen, loolu lépp da lay fekk sa biir bàmmeel di la jariñ. Bu ñetteel bi nag mooy bàyyi fi ay doom yu baax wala ay sët yu baax ñu lay fàttaliku. Kon lii ci la bokk, ndax ku ne xam na ne bañ xëyee ba léegi liñ jiital fàttaliku gi mooy jàng alquran ak jàng xasaay. Kon loolu day mel ne dugg na ca wax yonente boobu sa alayhi salaatu wasalaam. Te fàttaliku nag dina tax fàttaliku doomu aadama, nitu Yàlla, dana tax ñi ko fàtte woon te xamuñu ko fàttaliku ko, mën koo fàttaliku ci lu baax. Dana tax ñi ko xamutoon tamit xam ko, ndax fii yaakaar naa am na ci ñu bëri ñoo xam ne nii fekkuñu ko fi ci ay sëtam.
Jërëjëf sëñ Daam ak sama baay ndeye bokk benn baay.
Sëñ Fa ñu ngi saare Cheikh Mamadou Fadel mii nga xam ne sëñ Daam léppam la woon, wax na ko nee na moo waajuróom bokk lépp. Mu mel ne borom xam-xam boobu di imaam Abu Hanifa rek wax na ko, comme fàttaliku ni mu amee solo ak waxtaane nitu Yàlla, njariñ li ci nekk. Xikaayaatu rijaali ahabu ilayya min kasiril min al fiqhi li annaha aadaabul xawmi wa tariquhum aw axlaaquhum. Nee na nettali gaa yu baax yi seen jikko ak seen jaar-jaar, maanaam day mel ne sax moo gën di jàngale ay masale fiq, ndax waxtaane leen day def ay teggin ci ki koy waxtaane ak jikko yu rafet ak yoon wu baax. Kon loolu tamit day tegtale importance su waxtaane ko mel ne Serigne Dame Diop mi, ay jikkoom ak dundam ak jaar-jaaram ak lam nekkoon. Boo demee ci Ahmad Sawxi da koy wax, te wax ne min aqwal asbaabi, Ahmad Sawxi rahimahullah, min aqwal asbaabi fii nahdatil albaabi qiraati shiqaar li siyaril kibaari. Bokk na ci sabab yi gën a dëgër tey suuxat am xel di ko nàmpatal mooy fexe ba ndaw ñi nga leen di jàngal siira gaa yu baax yi, maanaam nit ñi mag ñu baax yi seen dund ak seen jikko yu baax. Kon fàttaliku nitu Yàlla daal lu mat a fonk la, lu mat a def la, comme ni ngeen ko defee kilifa gu mag gii di Serigne Dame Diop. Kon nag initiative bi initiative bu rafet la, ñu ko taxawe di sunu nijaay yu baax yii ak sunu rakk yu baax yii, fexe ba tànnal ko bis di ko ci fàttaliku. Loolu moom lu mat a fonk la, lu mat a jàpp la. Nañ ko gën a yaatal, képp ku aju ci moom, moo xam sët nga, moo xam taalibe nga, góor wala jigéen, nga def ci sa loxo te xam ne maam Daam ñun mënuñu koo fay, ndax dafa investir ci ñun, moo ñu yar, moo ñu defal lépp, def ci ñun téereb Yàlla bi, ñu nekkoon ak moom, mu nàmpatal ñu ci bëgg Serigne Touba ak yoonu Serigne Touba. Kon liñ ko mën a fàttaliku mooy lam bëggoon rek ñu nekk ca sàmmal ko ko, teel ko ko. Kon maa ngi ci soññi sama bopp te ci soññi bokk yépp, ñu gën koo fonk, jox ko yitte, ndax loolu mooy suñu njariñal adduna, mooy suñu njariñal alaaxira. De santaat bu baax suñu kilifa yee, sëñ Ahmadou Diop ak mboolem njabootu sëñ Dame Diop gépp ak rakkam yu baax yépp rek, góor ñi ak jigéen ñi, ak sëtam yi yépp, góor ñi ak jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp maase taxawee bis bi, kenn ku ne la nga mën def nga ko ci. Di wax ci turu sëñ Abdou Lahad Gaye mais nga xam ne ci bokk na ci sëti sëñ Dame Diop yi ñi ci mag, ñi nga xam ne sëñ Dame Diop a jur seen waajur wu jigéen. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ñu ngi sant sunu nijaay yi daal ci turu sëñ Abdou Lahad Gaye. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee bis bi, nga xam ne ñun ñëpp maase takkutoo, kenn ku ci ne def ko sa mbirum bopp. Nit nag lim moom da koy fonk, da koy jàpp, da koy bañ a yemale ak dara. Te li nga am nag boo ko fonk dem fonkil ab jàmbur loo xam ne ni yow sa yoon newu ci. Kon nag lii lu am solo la daal. Maa ngi jégalu nag bokk yëpp, kàddu yi kàddu yoo waajur Nga xëy xëy ñun la waxal, da ngay jaxasee wax rek. Waaye lépp lu ci dëng nag sunu gàtt xel ak sunu gàtt xam-xam, lépp lu ci jub Yàlla la soob, Yàlla la neex. Yàlla na Yàlla defal ak dégg ak topp. In uriidu illa al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Da koo bindoon yépp, da koo jël jox ko ñi nga xam ne ñooy ñi sëriñ bi yabaloon. Da koo wax nag itam bu déwénee na ñëw siyaare si ma. Yàlla dogal bi ñëwee jox ko sëriñ bi, njaboot gi itam yépp ñu yóbbu leen, mboolem ñi nga xam ne tàmbale ko ci sëñ Maxtaar, sëñ Abibu Diop, sëñ Jabeel, sëñ ak ñoom ñëpp rek, ba ci Seexoog Seex Omar, sëñ Daam, ñoom ñëpp, soxna Afsa toog, soxna Xaar, ñoom ñëpp rek dañ leen a yóbbaale. Biñ demee itam wax ne sëñ bi dafa rëdd aw rëdd di leen wër ba mu yàgg, di jàng Alxuraan ba mu yàgg mu wax ne ak daay da lu mu tàkk-tàkk bàyyi ab kurmbal. Loolu nag yaakaar naa waxi wolof la, te dana firi itam kon àdduna lu mu bon bon dana am ñu ba, wala sawara lu mu lakk-lakk dana am ñu dul lakk. Kon waxi wolof la joj sëriñ bi moo ko xam. Bi nga xamee loolu am na it muy lu am solo, mu daal ne ana ki ci mag? Ñu ne ko Jabeel mi ak sëñ Maxtaar ñoo ci mag. Mu ne sëñ Maxtaar dellul ca sa baay, soo demee nga topp tool ma ko, su ëllëgee lu ma defal ñii danaa la ko defal. Mu lu ma doxoon sëñ Maxtaar delluwaat jaajoor de moom ca cëriñ, waaye nag bu noor jotee dana dikk siyaare si sëñ bi, bu amee luñ jokkanteeg baayam mu dem jokkal ko ko. Loolu moom la sëñ Maxtaar doon def, waaye nag nekk gam fa nekkoon ci ndigalul Sëriñ Tuubaa la fa nekkee woon. Sëñ Abibu Jóob nekk fa ak sëñ Jabeel meeg, wax nañu sax ñett ñooñu ma tuddoon, soxna Faaloo moom nekkoon nañ sax ci ak buum, waaye bi mbokkam yooyu ñëwee Sëriñ Tuubaa jël leen, ndax soxna Xaar la njëkk a jël, ndax booba soxna Afsatu ma dëggut a dem kër. Biñ demee ba mu yàgg nag ci lañ gis ne maanaam sëñ bi moo daal di jël soxna Afsatu, waaye avant loolu di am moom soxna Faaloo moom daa ñaan ki nga xam ne moo ko yoroon ngir mu bàyyi ko mu ñëw ci bokkam yooyu. Bi mu ñëwee tamit sëñ bi jël ko boole ko ak ñi nga xam ne ñooy ay bokkam, yor leen ci njaareem te fonk leen lool ngir li nga xam ne moo am muy kóllëre gi nga xam ne seqoon na ko ak seen waajur. Bis boobu nga xam ne itam sëñ bi waxoon na ko na nga ñëw siyaare si ma, dafa daje ak bisub yawma Arafa atum 1914 di Balsasin 1313. Yoor yoor boobu ci la sëñ Modou Anta Gaye dikk di siyaare si sëriñ bi. Wax nañu sëñ Abibu Jóob ak sëriñ bi ñoo nekkoon ci benn ruq, waaye dañoo toog ba mu yàgg rek sëriñ bi na ko Abibu gàttandul ma sa baay. Mu ne bëre taxawaat, mu ne ko demal nga gàttandul ma sa baay, ndax xaw na koo jaaxal lool. Mu génn yam ci baayam, waaye bi muy génn it daal sëñ bi dafa topp ci ginnaawam. Bi ñëwee ñu nuyoo, mu ne ko sa mbir moomee mbirum daaw ma, muy mbir moom seqoon ak buur boobee de moo taxoon, waaye da nga xam ne yow day sa maam ji ñuy wax Maxtaar Ndumbe dafa ñaanoon suñu boroom mu defal ko fii ba àdduna tukki ab xut bu xawsu wala xut bu samaan du génn ak njabootam. Te sëñ Tuubaa moom lu mu seere rek loolu dëgg la. Kon loolu sëñ Abib ba doon wax itam day pàgguteef yu yàgg yoo xam ne ca mag ña la woon. Daal ne ko it nag na nga xam ne àdduna aw rab la woon wuñ rëbbi rek, rey nañ ko, tong-tongal ko, tong-tong ko ba jëfandikoo képp a ci des. Loolu tamit ay waxi wolof la yuñ séq. Daal ne ko téere yi ma jëloon itam yëkkati xasida bu ñuy wax buñ tënk yawma Arafa balsasin, ndax jamono boobu dafa tolloo ak taxawaayu Arafa, te sëriñ bi da daan baaxoo di bind taxawaayu Arafa muy bind ak xasida. Xasida googu mooy yasara lii mu yasirul atir. Daal ne ko xasida gii de mën naa def mën a dindi. Sëñ Abibu Jóob wax nañ ne nee na daanañ yàgg nañ ko jiiñ ay mbir, yàgg ne mbirum wàllu yu la wala suñ boroom da ko koo may te mayewu ko ci lu dul xasida ak yawma Arafa balsasin googu. Xasida la goo xam ne itam ñi ko xam xam nañ ne mbóota ngi ci. Xam naa ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege moom danañ xam loolu. Kon daal sëñ Modou Anta Gaye ak Serigne Touba seenu jaxasoo yàgg na. Bi sëriñ biy dem sax ci géej gi, bi mu rombee jaajoor de, tey boo fa demee am na jullikaay bu fa ne boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko. La ko waral mooy sëñ bi dafa ñëw ba foofu mu taxaw ne sama wëllëre wi ne fii di sama taalibe du ma ko romb, sama wëllëre wi du ma ko romb. Daal di yónnee, xam ne tubaab bi wax nañ ne soññ na ko ay yoon Bi ñu ñëwee fekk sëñ Modou Anta Gaye mu toogit, dañ ne ko wuyul Sëriñ Touba, tegu ca baat, kaalagam yoroon sax da koo takk laxasaayoo ko, nga xam ne mbooloo mépp moom dañoo daw topp ko ngir xamuñu lan lay daw ndax kilifa gu toll noonu. Bi mu ñëwee digganteem ak Serigne Touba dañoo toog ba mu yàgg ñu taxaw, ba mu yàgg ñu mel ne ku toogaat waxtaan fa waxtaan wu yàgg boo xam ne ñoom ñoo ko séq. Am na ci bokk yi taaliba yi koo xam ne dafa yëkkati woon addiyaam di ko jox sëñ Touba. Sëriñ bi na ko na ngeen xam ne yéen de, yéen waa gox bii de, na ngeen xam ne seen àjjana mi ngi ci loxol sëñ Modou Anta Gaye mii. Kon li sëñ Abib Ba doon wax, sa àjjana moom bu nekkee ci bunt te bunt booba nga bëgg caa jaar, da ngay fonk ñooñe te bëgg leen, te xam ne ndegam sëñ Touba moo wax loolu, ne ko ne leen na ngeen xam ne seen àjjana mi ngi ci loxol sëñ Modou Anta Gaye mii. Kon yaakaar naa ku ci Yàlla boole sant Yàlla la. Te ba muy wax sëñ Touba naan ko sama njaboot bu kenn dem sawara, loolee njabootam gépp a ngi ci biir, képp ku ci takk, muy ku laal ci sëñ Daam, ku laal ci sëñ Maxtaar, ku laal ci sëñ Abibu Jóob ak ab taalibe kum ci mën a doon rek, noonu lay demee. Kon nag nañ sant Yàlla bu baax te xam ne bokk nañ fu baax. Sëñ Daam it lii ñuy wax ci moom ñun ñëpp mën nañ koo seere. Nit la ku bëggoon alquran, ku fonkoon julli juróom la, ku bëggoon mbokk la. Man mii dama daan xottil ndax dañ maa tuddee waajuram. Bu masaa ñëw day ci may yëkkati teg ma ci kawam ngir fonk goo xam ne da ngay xam ne kii ku fonk ak bokk la. Ñëw naa sax mu yëkkati mu wan ma ay barkeel yoo xam ne kawaruk Serigne Touba la, na ma ñu bari du ma leen ko woon, waaye dañ maa tuddee dañ laa tuddee sama baay moo tax. Won ma ak xalima goo xam ne it nee na ma Serigne Touba moo ci daan bind, am lu ma bindal sama loxo bii ne ma mar ko. Kon yaakaar naa loolu fonk mbokk mënu koo weesu. Kon xam naa dañuy gàttal rek taxawandi foofu, waaye sëñ Modou Anta Gaye moom ku jaxasoo woon ak Serigne Touba la. Bi mu demee ci Serigne bi itam ci noonu ma ko waxee rek, keroog bi nga xamee ne wax na ko loolu, dane na ngeen xam ne boo na nga xam ne soo delloo ca réew ma muy njàmbur day, ku gis sa bëñ ku ko gis na xam ne yaramam araamal na sawara. Am na kuñ taalibe sëñ Mor boo xam ne moom Baye Ali Diop lañ koy wax, wax na ne baayam yaayam moom sax ku fekke woon lu bari la. Yaayam bokk na ci ñi nga xam ne dañ doon ñëw di wax ngir reetaan loo sëñ Modou Anta Gaye ngir bañam feeñ. Kon loolu yaakaar na moom itam tawféex la, ku gis sa bëñ yaramam araamal na sawara. Kon loolu tamit yaakaar naa pàgguteef la goo xam ne Serigne Touba defal na ko ko. Ñu taxawandi foofu di jéggalu bu baax, ndax wax ci say kilifa ñu la ëpp xam-xam fuuf, mag la, wax ci ñoom loo xam ne da nga koy gëstu rek day xaw a jafe. Am na ci loolu sax ñoom mag ñi xëy na ci lañ ko jële. Kon nag loolu moom ñu ngi ciy jéggalu, lu ci jubul rek nañ xam ne ci matek doomu aadama la, waaye suñu yéene weesu woon na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yéen waa ëttu kër sëñ Dame Diop ak waa ahlu Ndiobène ñëpp, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Mu mel ne jox nañ ñu kàddu yu ñu war a jottali ci turu donge yëpp. Suñ jawriñ nag sëñ Moxtaar Diop moom lañ joxoon kàddu gi, waaye booba daa fekkoon ma génnoon nekkoon ca kër ga am gàllankoor yu ndaw yu ma téewoon rek, waaye Yàlla def na loolu mu saafarawu na. Gannaaw bi nag maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Wax ci sëñ Daam nag wax ju yomb la ci ñun, ndax gannaaw da nga naan mooma ne ak mooma yebal ak mooma wax, kooku li muy wax dana doon lu yomb, ndax li mu dund lay wax. Wax li nga dund nag dafay yomb. Sëñ daama ne ma wala sëñ daama ne ma demal def nangam, wala mooma ne ma dama wax nangam, man lu ma fi wax loolu la. Njabootam ñëpp it xam nañ loolu. Nekk bokk na ma ak ñoom nekk ci kër gi lu yàgga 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 yàgg. Xam naa li tàmbalee ci sëñ Amdi, sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Abib Diop Saxiir mi, sëñ Cheikh Bass, sëñ Muntaxa Diop, ñooñu maa ak ñoom bokkoon nañ fa nekk ak sëñ Ahmadou mi, fekk na boobu mu jógee ci daara sëñ Abib bu nekk ci kër sëñ Daam. Kon kuñ miin mooy wax, ku fi dund lépp it mooy wax, ku fi defe lépp it mooy wax. Di Habibu Ba moom sëñ Madiagne Ba. Kon ëtt bi ñi fi teew ñëpp xam nañ sama kàddu, xam nañ it sama dund ci kër gi. Li may indi nag mooy waxtaan wi moom li ci mat a wax sëriñ si wax nañ ko, li ci mat a dénkaane dénkaane nañ ko. Waaye nag ab donga moom day def bu nekkee ci ëtt La muy baaxoo te koy jariñ moom mooy la muy roy ci sëriñam ak la muy dund ci sëriñam ak la ko sëriñam daan digal mu di ko def, loola koy jariñ moom. Ñun ci loolu la ñuy dox, loolu la ñuy wax. Ndax gannaaw dañoo bokkoon nekk ci Mbul Kayal, ñu daan nekk ci tool yi di liggéey di bay, ndax ku ne jàng alxuraan ñu baree bare loolu la ñu wax, waaye jàng ak bay di liggéey dunde saw ñaq moom la sëñ daam daan def. Te kooku xamit ci la nga ko xam. Daanañ bay mbay mu baree baree bare ba nga xay mbay mi moom dana la yéem lool, waaye bu ñoree ba nga xay def nañ 10 fan daanaka dootoo ci gis dara, ndax lépp da koy dem joxe ci ko ci ëtti sëñ Tuubaa yi. Li ma wax ay njabootam mën nañ koo seere. Bare nit loo xam ne bokk naa ci ña ko daan yóbbu. Kon wax li nga dund ak li nga fekk ak ki la daan wax ngay def dafa yomb. Moo tax dundee saw ñaq daanañu ko digal lu bari. Lu mat a digal it digal nañu ko, lu mat a tere it ba nañu tere nañu ko. Ba fi mu ne nii lu ñu waaye di digal lu ne it dañ ne tekk di la déglu, waaye lu mat a digle moom digal nañu ko bu yàgg, lu mat a tere it tere nañu ko bu yàgg, xam nañ lépp. Teewul nag dolli ko moom du weesu, waaye bu ñuy dolli ko dañuy dolli ko ñi nekkoon ci keppaaram te mag ñu jiituñu fi ak ci ay doomam yim fi baax. Kon mbooleem ku di taalibe ci li ma lay woo mooy ci liggéeyal sëñ daam ci toolu sëñ Tuubaa bi nañ ko daan defe ba ñuy nekk mbul. Loolu laay woo mbooleem ku di taalibe. Ñi di sëriñ nag moom nañ ma jéggal, ndax li may wax moom sama moromi donga laay waxal. Su ko defee képp koo xam ne da nga ne sëñ daam ñor na la ak foo mën a ne, bu ñu wootee bisam wala ñu woote liggéeyam war ngaa teew, wala boog boo teewut gàllankoor ba lay téye bu ñëpp di xam lay doon. Ndax ku ne lebal na la loo xamante ne bii mënoo koo fay, defal na loo xam it mënoo koo fay. Dégg nga, ndax fii bu ñu fa masaan di toog ba màggal ñëw ba màggal jàll ba ñuy yeewee lam ñu daan dénk ñi, yéen ñëpp yéen a ngi fi, kenn manqué wut, teewe ngeen lépp, dégg ngeen lam daan wax, fàtte it xaju fi. Kon képp ku di taalib ak foo mën a ne, na nga bàyyi xel kër gi ne mooy sa kër, mooy sa féete, mooy sa lépp. Am buntu kër ci sëñ Tuubaa nag dafa am solo, ndax bu fekkee da ngaa ñëw judd fekk ñu wutal la buntu kër ci biir kër yi sëñ Tuubaa yi, Yàlla defal dogal na ko muy fii ci waa Njóobeen te amuñu luñ ci récc mbaa luñ ci moytoo ka daw, déedéet. Ñun fii mooy suñ buntu ci sëñ Tuubaa, lépp lu taxaw ci suñ kanam lii lañ def mu gën a màgg ci yow lu mën a doon, ndax buntu ci sëñ Tuubaa kenn ko yem lekk dara. Gannaaw nag fii mooy suñ buntu ci sëñ Tuubaa, dama leen di woo ci liggéey sëñ Tuubaa. Liggéey bi tàmbali woon nañ ko bu yàgg, mu nekkoon ab daaira. Yàlla def na ren ñu sas groupe, bind ñu war a bind ñëpp, xëy na ñu bind ñëpp sax àggaguñ na, bari na ci ñoo xam ne àggaguñ ca, jotaguñ ca, ne am na ñoo xam ne ba tey déggaguñ ko, moo xam ci taalibe yi, moo xam ci soppe yi. Waaye liñ leen di digal daal mooy fii lu fi waaye def ci ñaqam na jàpp ne def na ko ci toolu alxuraan, def na ko it fu mat a def, te it doo ko def foo koy réccu. Ndax benn bu fekkonte ne bi mboolem ñu jox sëñ daam da koo def ci këram gii, kër gi du mel nii mu mel. Yéen ñëpp xam ngeen li ma wax. Bu fekkoon liñ koy jox wala lam doon liggéey ca tool ya da koo fob def ci poosam wala mu def seen neen nu mu def, kër gi du mel nii, neneen lay mel waaye du mel nii. Te it ay kër lay doon yu bari, dégg nga. Kon lam doon liggéey ci tool yi, ñu ànd ak ñoo sëriñ si di ko liggéey ci tool yi, buñ ci masaan noppi ci kër sëñ Tuubaa yi la ko yóbbu, te ñun ñoo ko daan yóbbu, ñun ñu ko daan yóbbu ñu ngi nii jógaguñ fi, mën nañoo tudd ñu bari. Bari na ci yoo xam ne ay néew ji doole ñooy ñëw sàkku ndimbal ci moom. Xam nga nit ñaare dana ñëw sàkku yow ci ndimbal, nga seet la nga koy jox mu daal di dem. Waaye nit moom, nit day ñëw sàkku ci moom ndimbal, mu toogloo ko di waxtaan ak moom ba kooka sax day jàpp ne xëy na fàtte na lim ko waxoon, mu yebal ku mel na man wala Maxtaar Jóob wala sëñ Daam Awa Toob wala Alaaji Ñang ba Alaaji Fay mee ne la yóbbul ma lii sa kër baay diw, nga yóbbu ko ba àgg te ki nga koy Moom mi nga xëy moom moo doon sàkku ndimbal loolu doo xam ne àgg na, day dem ba këram rek door a yem ca loola. Xam nga loolu def te Yàlla tax mooy loolu, ndax defut ngir nit ñi bu am ci bët wala ñu ci gis. Te it kum séqal njekk ku ne mën nga ko wax, boo ko waxut kenn du ko xam, ndax moom la mu daan def Yàlla lay def luy nëbbu lay doon, waaye nag luy jariñ lay doon. Ñun yeroo ci kepparam nag xam nañ ci lu baree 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 bare. Waaw, am na fan yi sax dugg naa ci doon ci wax lu bari yoo xamante ne bii xewoon na fa, waaye loolu jotaay bi mayewu ko. Kon nag yéen donga yi ñu ngi leen di soññi ci gën a taxaw ci kër gi. Loolu mooy sunu wàll di sunuy kàddu, ndax bu fekkee sëñ daam daf ñoo yor def ci ñun li mat a def, xamal ñu li mat a xam, amul dara luñ ci rëcc. Li ma doon wax rek bu yàggu doon na ko wax fii ak gone yi, may leen gisaguma ku yaroo ci kër sëñ daam nga xëy sëñ daam la yaral boppam, nga génn dem fenn di fa tàllal loxo di ñaan ndimbal wala ngay def lenn ñàkk fayda mbaa nga di ko wane, amut. Dégg nga, te loola yar bu mat sëkk moo koy def, te yooyu loola ma wax gisoo ko, kenn gis ko ci njabootam, kenn gis ko ci njabootam. Ñi daan jàng Yàlla may leen xel mu neex, jàng nañ ba wàcc bind ay kaamil def lépp. Ñi doon liggéey ngir tool ngir jëmm sëñ Tuubaa it nga xëy dañoo àndal moom di liggéey, lañ daan liggéey jébbal na ko sëñ Tuubaa, kenn ku ne xam nga ne mi ngi lay jariñ, la nga daan liggéey mi yaa ngi ciy jariñu, mi ngi lay jariñ, loolu leer na. Kon nag maa ngi nuyu mbokk yépp, di nuyu it taalibe yépp. Ab donga moom buy wax day wax ci kàddu taalibe yi, waaye du wax ci kàddu sëriñ si. Du ko defee ñun liñ dox suñ digg ak suñ sëriñ si mooy ñu jiitu ñu topp ci ñoom di roy ci ñoom, nañ daan roy ci sëñ daam. Kon kàddu gi sëriñ si ñoo koy yor. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm. Sant gi gërëm gi nag li tax ma di ko wax mooy lii, maanaa sëtub sëñ daama def lii muy lu ñaaw, mbaa moo jaar fii muy lu ñaaw, mbaa moo wax lii muy lu ñaaw, amagut, dégg guma ko man nag, ku ko déggit nga wax, waaye dégg guma ko. Kon nag loolu doon naa doy naa sant Yàlla, ndax bu fekkee nit da ngaa war topp ci gannaawam fekk gisoo benn trace boo mën a wax ci moom lu ñaaw, kon loola sant la. Kon nag gone yi nga xëy ñoo di ay gone di ay sëti sëñ daam, ñu ngi leen di soññi ngeen gën a fedd la jotaayu sëñ daam ci njàngum Alxuraan ak ci jaar ci tànkam yu baax, di nemmi ko ay dëkk ak i bokk, ak di duggante di demlante ci biir bokk, ndax ku bëggoonu bokk la, ku bëggoonu bokk lool la sax. Waaw, ndax daanañu yebal ci kër soxna Absatu Jóob lu bari ak yeneen ak yeneen. Kon daal ngeen jàpp ne kàddu yi du mën a gudd, fii lay mën a yem. Kii wax nag mooy taalib bi nga xam ne dafa dund ci kër sëñ daam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yépp te di leen siyaare te di leen baalu xàq te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ci lañ génne, muy bis bi nga xam ne nun njabootu Sëriñ Tuubaa moom lañu am. Di ñaanit ci sunu borom subhaanahu wa taala mbooleem yëngu yi ñu ci doon yëngu yépp ak yéene yi ñu ci doon yéene yépp, sunu boroom nangul nu ko, gërëmal nu ko te booleel nu ko ci jëf yi ca Sëriñ Tuubaa gën a tànnal boppam te làqal ko fu yàq agut, te may nu dina fekkewaat ko ay déwén yu bare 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 bari te kenn bañ a manqué, te waxtu ñu ko fekkee bu ne Yàlla nañ ci gën a maanaam taxaw ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi ci nam ko gën a bëggee barke si Amadou Xadim. Nuyoo bi it ñu di ko def ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, nga xam ne bépp jotaayub lislaam boo xam ne ñu ngi koy amal ci yoon wi ci kilifteefam lees koy amale. Yàlla na fi Yàlla yàggal lool te gërëm ko, rawatina muy koo xam ne digganteem ak borom kër gi diggante la boo xam ne buñ ko doon waxtaanee mas na xëy yenn ji ba jant bi soo du jeex. Di nuyu itam ci turu njabootu Cheikh Souhaïbou Mbacké gi nga xam ne moom it ku ne xam ne fi nga xam ne fi la ko Serigne Souhaïbou féete woon, ndax Yàlla dogal na Serigne Souhaïbou Serigne Daam bi nga xamee ne Serigne way juróom jóge na fi, Serigne Matar mi nga xam ne moo doon taw baayam, ñoom ñëpp daf leen boole jébbaleen Cheikh Mamadou Moustapha. Loolee nag da koo feddli woon ci Serigne Souhaïbou Ngir di ko xoole jëmmi Seex Mouhamadou Moustapha. Loolu danañ ñëw ci kanam ay leeral yoo xam ne diggante ak Seex Mouhamadou Moustapha ak diggante ak Sëriñ Habibu. Di leen nuyu ci turu njabootu Seex Habibullahi Mbàkke mi nga xam ne moom itam képp koo xam rek xam nga Sëriñ Habibu, waaye ku xam Sëriñ Ndaam it xam nga Sëriñ Habibu, ndax jaxasoo guñ jaxasoo woon ak it déggale gu leen Yàlla déggale woon ci loo xam ne def def sunu borom la. Te nuyoo boobu ñu di ko teg ci loxob doomam ci tedd ji teew ci jotaay bi, Cheikh Abdoul Majid, ñi ngi sàkku it mu eggale ko ci mboolem njaboot gi. Di leen nuyu itam ci turu njabootu Cheikh Mouhamadou Dame gi nga xam ne moo nu fi dajale, te kan ne ca bopp ba di Sëriñ Ahmadou Diop mii nga xam ne mooy ab xalifaam, te di ku Yàlla baaxal, ku mën a uuf ak njaboot te woyof tooy ba mel ne yiliful kenn, te fekk ñi fi nekk ñëpp mooy seen kilifa. Ak ci turu jëwriñam di Sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne fa mu tegoon Sëriñ Cheikh ci jiital ko ci kanam njaboot gi, foofee la ko teg, moom itam muy ku ko mat sëkk, mu ne ci kanam njaboot gi ak mboolem Sëriñ Habib ak seen rakk yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi yépp. Kon nuyoo boobu ñu ngi ci nuyu mboolem dëkkandoo yi ak xarit yi ak am di jàmm yi ak mboolem taalibe yi kër gi. Xam naa waxtaan wi dana ñëw ci ay tomb yoo xam ne lenn ci dundu Sëriñ Daam lay doon ak ay jaar-jaaram ci wàllu njàng ak ci wàllu liggéey bi, ak lenn ci ñi mu jàngal, ak lenn ci ay jikkoom ak digganteem ak Sëriñ Mouhamadou Moustapha ak njaboot Sëriñ Touba gi, ak lenn ci mag ñu baax ñi. Danañ ñëw ci tolluwaayu daara ji, ndax dafa mel ne nag daara ji moo nu fi dajale, daara Sëriñ Daam Jóob. Tolluwaayu daara jooju danañ ci ñëw leeral ci loo xam ne dana tax mbokk yi ak taalibe yi ak njaboot gi yéene yi ñu am ak yëngu yi ñu yëngu, wax wane ñuy dajale seeni dërëm ak seeni ñaar di ko ci def, ñoo xam ci liñ koy def lu mu doon ak ndax jar na ko wala jaru ko. Dana ñëw ci leeral lañ ca man ci fere yi nga xam ne mi ngi aju ci biir daara ji. Loolu yi dana tax ku ci doon defit la ngay def nga gën a xam ne mat na ko lool, ndax liggéey la boo xam ne sunu liggéey la ñun ñëpp, te kenn waru ko bàyyee kenn, waru ko taxawee, ñëpp ñoo ci war a jàpp ngir liggéey bu mbooloo la. Buñ ñëw ci dundu Sëriñ Daam, dañuy wax ne mbokk la mu baax moo xam ne mi ngi juddoo ci loxoy mbokk yu baax, ci diggante Maam Modou Anta Gaye ak Soxna Saynabu Njuub, di ñoo xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci lawtanu bu baax la bàyyi ko. Di ko am tawfeex it moom Maam Modou Anta Gaye moom nga xam ne moom meññ Sëriñ Daam. Maam Modou junj na ko léegi, ndax bi Yàlla dogalee ñu toll ci jàng xam-xam, moom magam ja Maam Matar seen wayjur daf leen a yóbbu Poroxaan. Xam ngeen ne boobu Maam Mor Anta Sali moo fa nekk, yor fa daara ju mag a mag, li ëpp ci njaboot yi boobu foofu la ñuy jànge. Jamono yooyu it fekk nañ fa sëriñ bi nekk fa, ñu xaw a maase ci saahir, nekkandoo fa di fa jàng. Li Maam Mor doon wax léegi sax danaa ko ci jubbanti, ndax néeg boobu mu wax ne néeg soxna Jaara la, néeg soxna Faati Isa la, yaay borom daaru. Xam nga yaay borom daaru ak soxna Faalo ñoo bokk way jur, bu ngeen soxna Faati Isa ak Njaga Isa. Bañ ñëwee daa fekk soxna Faati Isa nekk Kajoor. Sëriñ bi biñ ñëwee mun leen man ngeen a dem ci seen néeg Faati Isa bee, ndax xam naa du gaaw a dellusi, bu ngeen demee ngeen nekk fa. Yàlla dogal ñoom ñaar ñoo fa nekkoon ak sëriñ bi ak sëriñ Maxtaar ak sëriñ Modou Anta Gaye. Soxna Absa daal nettali ne sëriñ bi daanaka wax ne ko yow de ndax xam nga ne sama jur bañ nekkee Poroxaan noo bokkoon benn néeg. Nee na am na bis mu ne ko am na guddi goo xam sax noo bokk benn lal. Soxna Absa ne boo waxee ma ne ko maa ngi koy tuub de, dégg rek maa ngi koy tuub. Mu daal ne ko xam nga lu waraloon bokk néeg gaa? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko booba dañoo ñëw ci daara ja fekk soxna Fari Isa tukki, sëriñ Moor Anta Sali ne leen mën ngeen dem seen néeg ndey boobee, ndax ñoom soxna Fari Isa ak seen ndey ñoo bokk benn baay. Bañ fa nekkee nag sëriñ bi it yebal ma mayit ma bokk nekk fa ak ñoom. Ne ko xam nga lu war a bokk lal gee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dafa amoon guddi goo xam ne dafa doon taw, Ma jóg nemmi ko fi ma teg samay téere, mu mel ne ay doq dafay dal. Ma jël samay téere yépp teg ko ci sama kaw lal, ñëw fekk sa baay tëdd, ma ne ko Mouhamadou may ma tuuti ma tëdd, mu topp ma tëdd. Mu ne ko guddi googu keroog ñoo bokk fanaan bët set. Waaye nee na soxna sot nee na saa su ko waxee ma ne ko maa ngi koy tuub de Mbàkke. Sëriñ bi daana wax ne sëñ Modou Anta Gueye day dafa bokk ci sama wëllër yu jëkk, maanaam samay wëllër yu jëkk. Kon dafa mel ne boobee ñu nekkee ca daara ja di fa xam lu te xawoon na toll ci sahir, foofee lañ xaritoo woon ba li dox ci diggante bi lépp li Mamadou doon leeral dox ci diggante bi. Daana wax ne xam nga Mame Matar moo jiitoo Mamadou Anta Gueye at wala toll ci at ak genn wàll wala ñaari at. Waaye bi ñuy tàggee Mamadou Anta Gueye sëriñ bi da wax ne Modou Anta day Maxtaar Fallo yàkkamti woon na lool mu dem, ndax dafa am luñ bokk loo xam ne mënu ko ci woon a jot Modou Anta demul. Loolu lépp day tegtale ne ñoom ñu njaboot Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne Sëriñ Tuubaa njaboot maam jëm ci Sëriñ Tuubaa ci boppam moo leen defoon ci boppam. Kon loolu tawfeex ju rëy rëy la. Kon ci wajur wu tedd woowu ci la Sëriñ Daam juddoo. Mi ngi juddoo dëkk bu ñu wax Baraay Leen. Baraay Leen dëkk la boo xam ne ci Kokki la bokk, mi ngi soriwul Kokki lool. La fa yóbbu woon seen bàyyi muy Modou Anta Gueye, dañ ko fa yóbbu woon ngir xam ne fóore la, ab jàngalekat la, ab yarekat la. Te dëkk yooyu dañ daan, dëkk yu mag yooyu dañ daan soxla ku fa nekk di leen gindi, di leen teg ci yoonu sariya. Moom loolu moo ko jàngale, ñoroon na ko lool, ndax booba daa fekk góor gi di mag, sëñ daa bokk ci ay caatam, te xam naa amoon na yéene it jàngal ko bala fay jógee. Wax na ne daanaka ñor ba bu ko masaan jàng, bu léeg-léeg bu waxtu bi masaan di jàng da koy yóbbu ba ñu tokkoor ba mu toog fa moom rek ngir taxawu ko ci am njàng. Gannaaw bi nga xamee ne Mamour Anta Gueye jógee na fi nag, seen mag ji ñuy wax sëñ Maxtaar nga xam ne daf leen magoon lool, moom mooy leen yoroon ñoom ñëpp, di leen taxaw, di leen saytu, di leen jàngal. Bi nga xamee ne nag dem na ba toll ci di gëndale la tuxoo foofee dem Gere ci daaray sëñ Baara Ñang. Sëñ Baara Ñang bu ngi xaw moo jur sëñ Sadeex Ñang mi nekk Gere, di maami sëñ Dan Buso mii ci kër Sëñ Sohaybu. Maa ngi fàttali sëñ daam daana wax ne nee na ma am na bis boo xam ne dafa sëñ Baara dafa am tudd. Biñ tuddee ba noppi nee na sëñ Baara ne ko sama ndey de laa tuddi doom ci soxna Mati. Soxna Mati Ñang mooy way jur sëñ Dan Buso mii nga xam ne bisu am tuddam fekk na sëñ daam mu ne foofe ca daara ji ca Gere. Sëñ Baara yi doonoon ko tàng koo xam ne, ndax dafa doonoon koo xam ne dafa soroon ci boromam sori goo xam ne ñu baree bari mënuñu woon a jëflante ak moom. Waaye sëñ daam nag amoon ci moom tawfeex joo xam ne kiimaan la, Yàlla jubali leen lool, déggale leen lool, mu defoon ko ab xaritam. Daanaka yu baree bari moom la ko daan def loo. Loolu yi ci tawfeex ji la. Gannaaw ba mu jàngee foofu nag ba mokkal, daana ma wax ne ma sëñ Njóogu Mbàkke mii yoroon barab bi jamono yooyu ci magi daara ji la bokk, nga xam ne lu bare bari moom moo ko daan téyel. Gannaaw ba nga xamee ne mokkal na ba bind ba jóge fa nag, mu ñëw fekk jamono yooyu nag li ñuy wax muritu dafa xew lool, dafa xew lool, mag ñi bëgg ko lool, nga xam ne loo mën a def rek li fay jaaroo ci daara ji tër bi da ngay def defe ko dara. Nee na ba ma ñëwee ba jébbal sëñ Modou Moussa sama kaay ba noppi, dama ko daal di bind as leetar. Fekk boobu ma nga Daaru Nahim gee, Daaru Nahim suñu àll yi, ma dem ba àgg fekk ko fa nuyu ko, daal di ko jox leetar bi. Leetar bi nee na sëñ daam ne lam ca def mooy dama ko ne gannaaw jàng naa ba noppi damaa bëggoon nga yóbbu ma ca daara ja ma tarbiyu ji. Nee sëñ Modou Moussa jàng ko daal di muuñ, daal di ne ko waaw man ngaa dem Touba nekk ma fa ba ma ñëw. Sëñ daam nee na maa ngi yàkkamti lool sëñ Modou Moussa ñëw. Bi sëñ Modou Moussa ñëwee it nee na saa sëñ bi génnee rek dama ñëw toog di ko gën di jege, di ko gën di jege ngir bëgg sëñ bi gis ma ba defal ma li ma bëgg. Ba bis nee na sëñ Modou Moussa nee na ko daam xaaral ngaa def la ma waxoon dama ko fàtte, dama toog déglu ko rek fàtte wu ma ko de. Ba bis la woolu sëriñ Habib mii, fekk booba jëlee na ko njaareem ba mu nekk ci fii ci bayti di jàngal njaboot sëñ Tuubaa gi. Booba nag fekk na njàng xaw ci bare bari jàng nañ ba xaw a sori. Mu woo sëñ Habib daal ne ko daam mii dafay ñëw wax ne dafa bëgg a dem ca daara ja muritu ji, waaye man de jamono ji dama cay gis yàqute goo xam ne damaa jàpp ne réer gi rek ko waral. Ma bëggoon nag doomi soxna yi ku fi ñëwati ñu jàng loola. Daal ne kon dama ko bëgg boole yow nga taxawu ko te jàngal ko. Daal di woon sëñ daam mu ñëw mu ne ko sëriñ Habib mii laa la booleel, dama am ci moom yéene lool, dama ko gërëm lool, Dafa baax lool te ragal Yàlla te dëddu àdduna ba tax koo fi indi rek mu dem bàyyi ko fi. Yow nag dama bëgg nga taxool ma ak moom di ma ko taxawul te bul sàggan ci moom. Sëñ daam waxtu mu ne ba ci ak mu jëm wax na ma ko fii ne ma bul sàggan sëñ Modou Moussa jëm waxoon ci sëñ Abibu, du ma sàggan ci moom ba ma koy fekk. Yaakaar naa ku ko xam ak sëñ Abibu waxtu wu nekk guddi ak bëccëg. Maa ngi fàttaliku bi nekkee mbul am na bis ñu di ko sonal lool ne ko daal dangaa war a tuxu ndax tool yi defatuñ fi dara, li ngeen ci amee ci di ba wax a wax ba waaye mu ne leen, mu ne na ngeen xam ne daal li feeg maa ngi fi mën a am ku ma àndal bay bari ko pepp boo jox sëñ Abibu du ma tuxu. Loolu daal naa leen ko xamal léegi ngeen xam ngeen teel cee jóg, maa li feeg maa ngi am kenn ku ma fi nekkal mën na bay bari ko pepp boo jox sëñ Abibu du ma tuxu. Kon loolu ay jaar-jaar la woon ci diggante bi sëñ Modou Moussa ak sëriñ Habibu. Loolu it danañ xam ne rek ne jàmbaar la woon joo xam ne waxtu wu nekk ci topp ndigal ak bàyyi ay tere ci la doon nekk, ndax loolu dana lu xamal ak taalibeem. Danañ waxit lenn ci ak njulliteem, jàmbaare gum jàmbaare woon ci lislaam, jàmbaare gum jàmbaare woon ci jàngale ak yare. Ndax bokk na ci ay jikkoom sëriñ daam fu mu mën a nekk ci jàkkale jullee. Bi mu nekkee mbul jàkka ja moo ko yoroon, moo ko jiite woon, moo fa daan lu ci ëpp, moo bu suñu abi bi nekkul moo jiite waxtu juróom naafila weeru Ramadan kenn mësu dox diggante ak moom. Sëñ bi mee toog xam na ci dara. Bi mu nekkee fii li mu néew néew doole ba ni mu demee jàkke suñu solo bi ji waxtu wu nekk waxtu juróom yëpp fa la koy jullee ji. Loolu kon bu ko lislaam ñorutoon du demee noonu. Ba ci loolu noonu la dunde di ko dundee ba keroog bi muy génn àdduna. Dafa baaxoo bu añee day dugg ci néeg bi dallu tuuti, bu tolloo ci nodd tàkkusaan mu génn taxaw ci bunt bi ne waaj leen mu julli, waaj leen mu julli. Keroog àllarba ji nga xamee ne moom la mujj wax ak mbooloo mi, dallu na ba jóg taxaw ci bunt bi woote ne waaj leen mu julli, waaj leen mu julli. Jug ci wane di waaj bañ sàppee taxaw di ko xaa di ko nekk lañ toog toog génnut, ñu dem ndeke fekk na booba lu mel ne tension daane ko ci wane wi. Keroog booba la baat boobu waxoon ne waaj leen mu julli moom la mujj wax ak mbooloo mi. Loolu kon ku ne xam ne ne ci lislaam ci la dund, ci la faatu. Daana waxit ne man de liggéeyal naa Yàlla li ma ko li ma loo xam ne dal na sama xel, Sëriñ Tuubaa liggéeyal naa ko ba mu gërëm ma, lu ma mën a jot sama néeg bi bu ma ko génn. Fekk booba sëñ Mamadou Diagne Daara Kamil moo am benn soog boo xam ne duggoon ci oto ba daje ko sareet balankaar ba laal ko ñu yóbbu ko Ndakaaru. Ma di ko nettali mun ma xanaa dañoo dof, ku toll ne sëñ Modou Diagne ak lim liggéeyal Yàlla kooku daa jël yóbbu fenn. Daal ne man de maa ngi leen koy dénk te sama néeg bi bu ma ko génn, li may liggéey liggéey naa ko ba noppi te am naa ngërëmal Yàlla te leer na ma nañ lu mën a xew sama néeg bi bu ma ko génn. Loolu taggusaanu àllarba googu mu ko defee xare boobu maa ngi ci ndajeem daara sëñ Seex mi daal ne woon ne ma ñëwal ci kër gi ndax sëñ daam daa mel daa am lu ko gaar, ma daal di jot ci ñëw. Ndeysaan mu eggalee guddeem googu ci néegam bii waxut ko kenn. Bañ xëyee suba teel sëñ bi mais xalaat bi daal dañ ko war a yóbbu hôpital ndax xam naa ndeysaan ñeewent ko rek ndax mag moo xam ne it dem ci tëkkusaan ba nëgë ni mi ngi tëdd waxut waaye xam ne ni mi ngi noyyi, mu xalaat nañ ko war a yóbbu hôpital. Ma ne ko baax na. Ma daal di xëyee fii ànd ak sëñ Abib Sakho dem seet sëñ Saaliwu, booba ñu ngi ko fekk jënd ma waa ndeysaan kër sëñ bi def ci lu yéeme ndax dafa wax woo Abdoulaye Jaxate ne ko demal ca sama néeg sàngam ca barab sàngam am na suuf soo nekk nga jël ci ab korte jot ma. Abdoulaye ndax xam naa daa génn rek tàyyeel daal di tibb ci fi mu njëkk a jot rek ñëw yët ko. Bi mu ko joxee sëñ bi daa téye suuf si xool ko mu yàgg rek mu delloo ko, waxu ko daal da koo delloo rek. Bi mu ko delloo nag Abdoulaye xam na li sëñ bi wax, mu daal daw nag doog a dem fa sëñ bi wax jël ba suuf sama ko laaj, mu ñëw ndeysaan mu doog a ñaan ñaan yi daal ñu koy jox. Dañoo egsi rek dajeeg muy dog, xam ne ñaan ngeen jotu ko jëfandikoo, dañoo egsi rek dajeeg muy dog. Kon loolu day tegtale ne la ma waxoon ne sama néeg bu ma ko génn loola lu mu jubóog boroomam la, ndax boobu moom buñ ca tegoon ay minute rek daañu ko yóbbu hôpital. Waaye loolu dafay dajeeg nga mag mu am ngërëmal Yàlla, lépp lu mu dogu rek suñu moom la ko ci fekk. Loolu man maa nett loo xam ne xar baax yii Mamadou doon wax léegi ci Mamadou Anta Gaye, sëñ daam mi gaar na ko bis, moo ma ko nettali booba sax xam naa ne du mag, ndax nee na ma Mbàkke Bawal dafa am bis am ku dëng koo xam ne dafa doogu ci ne dana ma moyloo Yàlla, te man doogu naa ne du ma mooy Yàlla. Nee na bis mu jekki-jekki fexe ba dugal ma ci am néeg, ñuy wax xuma lu tax mu dugal ma fa, Mu jekki-jekki rek indi fa ak jigéen rek dugal ko ci biir néeg tëj ko, ndax xam naa ne nekkut lu mu wax jigéen ñi ngir bëgg koo moyloo Yàlla. Waaye sëñ daam nee na daa am lu ma jàng tufli ko sama baaraam rek roof ko ci buntu mu tëj ko, ma daal di génn. Nga xam ne loolu lépp day tegtal ne maanaam koo xam ne jaayante na Yàlla, liggéeyal Yàlla ba am ngërëmam, lépp lu mu woo Yàlla rek suñu borom wuyu ko ca. Loolu lépp day tegtal ne suñu borom mi suñ daam mi ñu àndoon jàmbaar lislaam la yoo xam ne war nañoo jàngat bu baax ak dundam te di ko jéem roy. Bu ngeen gisee thème bi nga xam ne moom lañ joxoon son bi mu di ko traité itam, liñ jublu rek mooy mu xamal nu mag ñu baax ñooñu fi ñu doon jaar, ñun ñii ñu bàyyi it ñu xam ne responsabilité ci war la ci noonu ngir ñu topp seen saawa yooyu, bu fekkee bëgg nañoo dajee ñoom ëllëg. Ay buñ dee wax ñe ñum jàngal itam moom sëñ daam dana ci mën tudd ay kilifa yu mag yoo xam ne xam nañ ne jaar nañ ci loxoom. Ñooñu bokk na ca sëriñ Bassirou Mbacke Poroxaan, ci daaraam la jàng ba bind kaamil. Bokk na sëriñ Mouhamadou Mourtala Mbacke moom Sëriñ Moussa Bassirou, doonte bi mu fi jógee mokkul waaye fi la jàngee. Bokk na sëriñ Mourtala Diop moom Cheikh Fatakko mais ci Gàmbi. Bokk na ci ku ñuy wax Sëriñ Fallou Jaxate mu yor daara ju mag a mag fële ci Mirina Asta. Sëriñ Fallou Jaxate moom ba mu ñëw ci daara ja daa bàyyi soxnaam, dañ ko may soxna ba bàyyam ne ko soxna si de bala ñu la koo jox dangaa bindu kaamil. Mu laxas ñoom bul nekk fa di jàng boobu moom si ñoom ñoo bokk nekk boobu sama kanam la. Ak mboolem li ëpp ñëwal suñu Abibu gi, sëriñ Abdou Majid me toog ci la bokk, Sëriñ Modou Mbacke Fatou Seck ci la bokk, sëriñ Alhaji Mbacke Habibu ci la bokk, sëriñ Abdou Wahab Mbacke ci la bokk, ñoom ñëpp ak Sëriñ Bassirou Mbacke Khady Ndiaye. Sëriñ Daam mooy leen jàngal bañ mokkal ak ñu baree baree bari ci doomu yoon wi. Kon kooku daara ji ñu koy sosal di ko ci liggéeyal du hasard, daara la joo xam ne da caa dund ba dooleem jeex, mu karkar yoon ba naal ko ne nañ ko fi bàyyi, nañ fexe ba taxawal daara ji ngir bu fi jógee bu mu fay. Kon loola warugar la ci nun ñu fexe ba jëmmal daara jooju, jëmmal goo xam ne buñ ko fekkee yomal xiyaam duñ rus mukk. Te it li ci ñu ngi sant Yàlla baax a baax ndax njaboot gi ñu ci góorgóorlu seen kéem kattan, te it danaa ci ñëw léegi ci kanam. Ba tey sëñ daam moom ñu doon wax, danañ wax ci ak dëggoom aku fitam, ndax képp ku mas a dajeel la tax mu dajee yow mooy bëgg la lu baax, bëgg nga tege ci lu baax, bañal lu bon, bañ nga ànd ak ñu bon, loolu mooy la dajale ak moom. Waaye amul soxla ci poñitum àdduna wala lenn lu koy dajaleeg nit. Waaye saa su dajeeg nit rek bëgg laa orienté teg la ci yoonu siraata mustaqima, te nga bëgg a wane wenn melokaan, wala mu bëgg laa liggéeyloo, bëgg nga xam ne as gor daa war a xam liggéey, di nangoo liggéey, di dund aw ñaxam, nga bëgg koo gàntal. Loolu rek moo lay mën a dajale sëñ daam. Waaye lu dul loolu rek boo nekku ci loolu rek ab xaritam ngay doon. Doon na it koo xam ne ku am amaana la, ku am kóolute la woon. Ndax sëñ daam bi ko sëñ Modou Moustapha di jox Daaru Rahmaan gi mu jiite ko nekk chef de village booba dencagul. Koo xam ne dencagoo ñu toog jox la dolli ab dëkk, ngay borom dëkk ba yor ko, loolu kenn ku ne xam ne ne ku wóor ak am xereñte moo tax ñu lay jox lu toll noonu. Lu mel ne Touba Mboul gee bañ fa nekkee doon de jàngul wenn fepp araf ci Touba itam, la ñuy wax coopérative ba nga xam ne lu lépp luy dox ci wàllu coopérative ci loxoom lañ ko tegoon, te loolu amaana moo tax ñu dénkoon ko ko. Doonoon koo xam ne it mboolem ku mas a dëkk ak moom wala nga mas a jërante ak moom, weg nga ko, respecté nga ko ngir ak dëggoom ak ñàkk caaxaanam. Doon jàngalekatu Alxuraan bu man Alxuraan te mën a bind lool, te doonoon ku xereñ ci jàngale te xereñ ci yare. Ndax da daan wax ne doomi nit ki yiw boo ko bëggee yar da ngay waxtaan ak moom, waaye la nga la waxtaan mën a may ci moom sax ab yar doo ko may. Kon kooku amoon nañu xereñte lool. Te loolu sëñ Modou Fatou Seck nii ma wax léegi misaal la ca. Ndax doon na koo xam ne bi muy jàng am njàngam amoon na jafe-jafe lool lool lool, bañ mujjoon jàpp ne Alxuraan du ab cëram. Gannaaw bi sëñ Abib yëkkati ko jox ko sëñ daam, waaye ba mu ko joxee diir bu gàtt gàtt rek la si Modou mokkal. Nga xam ne bi mu bindal kaamil sëñ bi daf ko sa kaamil bi kenn yéeyoo ko ku dul sëñ daam, sëñ daam laa koy jox. Nga xam ne ab kaamilam sëñ daam lañ ko jox ngir rek xereñ bu mu xereñ ci jàngale. Man mii di wax ak yéen, bi ma sëñ Abib ne dama laa bëgg a téye ci daara ji nga ñëw jàppale ci liggéey bi, daa ma caa tegal ne ma damaa bëgg nag njëlbeen gi nga nekk ci ron sëñ daam, ndax dafa doon ku xereñ ci jàngale ngir Xereñteem googee mu toqale ci, te loolu itam am nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax. Ba tey doonoon ku jàmbaare te nangoo liggéey te nangoo joxe aw ñaqam, rawat na addiye, ndax ñëpp mbul lay daan wis wisal rek mu dem ji ñi naan suñu daam xanaa daal suñu daan daal, waaye amul menn at moo xam ne du mbul moo fay gën a nangu am mbay, moo fay gën, ndax waxtu wu nekk nji mu njëkk lay am. Moom saa su tawee rek mu wóolu Yàlla dem lam ci am mu def ko ca. Nit ñi di xaar, waaye buñ koy dab day fekk mu raw leen bu yàgg yàgg yàgg. Te loolu ak njàmbaare ak nangoo liggéey loolu moo taxoon. Kon loolu itam njaboot gi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax te di ko ci roy. Loolu si ay ñoom ñi nekkoon ca daara ja xam nañ loolu bu baax a baax. Nekkoon nit koo xam ne ku ñeme ak njaboot la te nangoo cee jël ay responsabilité, maanaam dafa ñemewoon ak njaboot ci dajale leen di leen dundal, waaye jël responsabilité lépp loo xam ne moo ko war ci njaboot gi ak lu maa doon ak koo mën a doon, boo jàddee yoon moom la war sa diggante moom dana ko jël ba mu jeex tàkk. Maa ngi fàttaliku doonoon koo xam ne it ku ñeme te amu fit la, ndax doon na ma nettali ne am na bis mu jóge fii, xam naa sax Sëriñ Souhaïbou radiyallaahu anhu boobu mën na ko gannaaw la wax ne mënoon na maa leeral, nee na daf koo tàggu di dem, mu ne ko daam mbaa doo dem ci guddi gi, mu ne ko ah, mu ne ko na nga fanaan ba suba, wax ko ñaari yoon, waaye ne mu génn rek daal naa jéem a dem rek. Far Yàlla dogal bi mu dem nag mu dajeeg dara ci yoon wi, loolu ñuy wax junne. Waaye fit wa ak njàmbaar ga, maanaam nee na ni ma dikkee mooy jëmm joo xam ne lu xaw a gàtt la te kawar bari kawar lool, jékki-jékki ne tar sama kanam, nee ma it ma ne jësëb taxaw, mu taxaw moom itam. Nee na damaa daal summi sama wen daal rek mépp xàcc, mu daal toog, ma taam doxaat mu ñëwaat, ma summiwaat mépp mu toog, ba mu def ko ñetteel ba mu yàgg mu dem mu doog a jàll. Waaye nee na ba mu delloo ba mu demee Darou Rahman ba xëy, loxo bi mu doon mépp daa neewi ba ci mbagg mi, daa neewi ba ci mbagg mi, moo xam ne kon xam naa loolu kon bu ko laaloon rek àdduna tukki. Nee na loolee kon la sëñ Souhaïbou bi gisoon ba ne kon daam bul dem, na nga fanaan ba suba. Waaye loolu lépp day tegtale ak ñeme ak fit woo xam ne sëñ daam amoon na ko. Maa ngi fàttaliku ñeme gum imam responsable bi mu doon jël kër gii ñu nekk tey, lii suñu gannaaw xam ngeen ne ci kër gi la bokkoon. Sëñ Amadou Diop rahmatullahi alayhi di te bëgg nañ sëñ Souhaïbou moo ko moomoon, am ay gan yoo xam ne da ko fi sëñ Souhaïbou da ko daan booleeg moom ñu di fi daal màggal. Waaye xam naa ñooñu nag am koo xam ne gannaaw bi sëñ daan joxe kër gi sëñ Souhaïbou te ne ko leeral ko ne ko ñooñu itam dañ fa daan dal, waaye bu yaatoo mën nga leen may ñu fay continuer di fa dal, muy lébu yooyu sant jéey. Ñu dem ba mu yàgg nag am kook daa xaw a jëflante ak ñoom ci mel ne daf leen koo jaay. Xanaa fa maa ngi koy fàttaliku, yaakaar naa ay bu ndaw yi du ko fàttaliku, fii lañ toog ak fajar julli ba noppi di jàng rek, saa waa ji daal ñëw tàmbali teg dégg daa mel di natt, tàmbalee natt, xam nga suñu daam daa tànn di xaaj kër gi. Waaye bàyyi dem génnee maam dal ci kawam harcelé ko ay daalam solu ko, nga xam ne kooka daa fexe ba def ay pexe jaar suñu soño ba jaar suñu soño bi di wax ba lii mën a wéy. Waaye booba bu doon moog suñu daam rek kër gi du xaaju, lii ci kër gi la bokkoon. Loolu lépp day tegtal ne nit dafa war a yor jël responsabilité te tey saa yu taxaw jotee mu war a taxaw. Kon loolu ay junj la woon loo xam ne dañ ko doon wax rek ci jikkooy suñu daam ak dundam. Ñu waxtu waa ngi dem, ñu ñëw jàll ci lenn ci digganteem ak njaboot Sëñ Tuubaa gi. Wax nañ ko mboolem ñim jamono la ci njaboot Sëñ Tuubaa gi, ñëpp la amoon seen gërëm, ñëpp la jaxasoo loon, ñëpp a ko bëggoon. Ku ci nekk amoon na ci accès boo xam ne susaan jóg kenn doo sa diggante ak moom. Loolu ñun ñi fi nekk ñëpp xam nañ ko. Kenn ku ci nekk am na ku mu la séetee koo xam ne da ko war defoon muy bunt. Man naa koo laaj ne ko waa Sëñ Daam, man damaa gis yow njaboot Sëñ Tuubaa gi fi mu ne xawma kan mooy sa sëriñ, foofu dem rek day mel ne foofu nga dëkk. Mu ne ma waaw, man Sëriñ Tuubaa laay wër te xawma fu mu nekk, kon fu ne dama fay dugal sama loxo. Sëriñ Tuubaa laay wër te xawma fu mu nekk, kon fu ne dama fay dugal sama loxo. Loolu day tegtale bu baax jaxasoo gum jaxasoo na ñoom ak mag yi njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Maa ngi fàttaliku lu ma jël sax mooy lettre boobu mu bindoon Sëñ Modou Moussa doon sàkku mu yóbbu ko ca daara ja. Am na bis boo xam ne ba mu bëggee Sëñ Modou Moussa defal ko li mu bëgg, nee na daa dem xotti mbasin bu rafet, yëre yu weex, ñaw na ko, daal di ñëw toog ci Modou Moussa ñëw daal di ko jox addiya.
Fàttaliwaat ko loolu si Modou Moussa ne ko lii nga ma jox de damay tegtal ne li ngay sàkku ñor na la. Ne ko lii nga may jox de day tegtale ne li ngay sàkku ci man ñor na la. Boobee la woon si bi boole ko moom. Kon loolu lépp day tegtal rek ay jaar-jaaram yoo xam ne yu rafet rafet la ak jaar-jaaram yoo xam ne seq na ko mag ñi. Sëriñ Mbay Ja doon koo xam ne moo sëriñ way juróom bu jigéen ak way jur Sëriñ Abibu ñoo bokk benn baay, maam Soxna Fall Sey ak way juróom. Dama faa dem moo doon jàngal njaboot Sëriñ Basiru gi, Sëriñ Abdou Hakim ak Sëriñ Isaaqa ak Sëriñ Alaaji ñëpp nekk ci tawfeex gi gannaaw Njaaréem. Bi ma nekkee Njaaréem dañoo ànd yenn ci fa bis ñu dem di ko nuyu ji nag, ñu di ñu présenté benn kii doomu Sëriñ Daam Jóoba booba daa tëdd ndeysaan boobu mi ngi ci xaw a wéradi gi, waaye dafa ñokket jóg daal ne assalaamu aleykum, ana doomu Sëriñ Daam Jóob ji. Ma tàllal ko loxo mu daal may joxaat loxo daal di may nuyuwaat daal di ne ma Sëriñ Daam Jóob bala maa gëm ne am na koo gën damaa dem yow ma xam gis ko. Sëñ Daam Jóob bala maa gëm ne am na koo gën damaa dem yow ma xam gis ko. Wax ko bi ñetti yoon daal di ne bi Sëriñ Basiiru nelawee maag moom ñooy dendoo ab kaamil. Bis bu njëkk ba ba ca ay bis ga su xëy see day tàmbalee laan ma tàmbalee mareem, bu daanelee mareem ma tàmbalee waat laan. Bis bu set nee na ay bis yëpp noo ko noonu lañu ko àndee. Loola wax na ma ko ma toog lu mat 10 at bi ma nekkee ci daara ji waxtaan Sëñ Abibu fetliwaat daal ne ma Sëñ Daam Jóob bala maa gëm ne am na koo gën damaa dem yow ma xam gis ko. Xarfan bi xarfin la sëñ Bay Ja waxoon benn baat soppi ko wute. Kon kilifa gu toll noonu gu mel noonu ku ko am war ngaa xam sa bopp bu baax a baax a baax te di jéem a jàngat ak dundam nga di ko jéem a roy.